Jaral nga ma man, sama chéri, jaral nga ma. Li nelaw si yow fu mu seddee, xaaral ma tàngal ko gaaw. Briquet ngi fii, allumette am na fii, kon nan ko boyal mu gaaw. Li nelaw ne ko tëbal mu gaaw. Est-ce que xam nga tàng naa? Li nelaw, est-ce que tàng naa? Bilaay, mbëggeel bi ne ci man, foo ko natt weesu na ko di dem. Li doon ci yow fu mu seddee, xaaral ma chauffé ko gaaw. Briquet ngi fii, allumette am na fii, kon nan ko boyal mu gaaw. Sunu mbëggeel nan ko fesal mu fes. Est-ce que xam nga tàng naa? Lii nelaw, est-ce que tàng naa? Ah, mbëggeel, ah, mbëggeelu. Léeg-léeg ñu waxtaan ba sunu waxtaan jeex ci jàmm. Léeg-léeg bu ñu tàmbalee ñu réeroo, mbëggeel la ko waral. Bas nee na bëgg na la, Maam Jaara, yaayu bébé Jaañe, doomu yaayu see, oh, ñaari doomi penda naar yi.
Ay waay, Pape, li nga way ci xol lay dugg, li nga la dal.
Man sama mbégte ci yow lay feddali. Loolu leer na ma, xam nga ni dama laa bëgg, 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 bëgg lewu ma la. Sama mbégte ci yow lay feddali. Loolu leer na ma, xam nga ni dama laa bëgg, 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 bëgg lewu ma la. Briquet ngi fii, allumette am na fii, kon nan ko bayal mu gaaw.
Tàngal ko jër moo tax tàng na jër. 12h36 moom moo jot ci Zik FM 89.7, la radio leader, moo jot sur Sen TV, la télévision leader. Ñu ngi leen di nuyu, téléspectateurs yu Sen TV ak internautes yi nga xamee ne ñoo ñuy am ci page officielle bu Zik FM, Zik FM 89.7 officiel. Zik Feeling mooy wéy, Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge fii ba 14h, àndandoo ak suñu ay partenaires. Bokk na ci 1xBet mi nga xamee ni moom itam mooy tax ñu mën a parier en ligne, am ay neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA. Noonu la ñu àndandoo itam ak Free, opérateur de téléphonie mobile bi gën, moo ñuy support ñu mën a dem Cameroun seetaani CAN bi, support équipe nationale bu Sénégal. Waaye itam noonu la ñu mën a amee bu ñu activé suñu ay forfait Illimax, mën a am ay neexal yu toll yu ci chaque weer mu jox ñu ñaari kër, ñaari terrain ak ay billets d'avion Dubaï. Free ngi noonu, boo àndee ak moom da ngay free sans waa ji.
Njon séeréer bu nice.
Naka pause bi?
Pause bi naan nañ ci café di kat.
C'est vrai.
Sant ci Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaamu la.
Dégg ci jàmm.
Tey bëgg Yesu Christa.
Dëgg la.
Mi nga xam ne tor fa kàlla mooy doom Mariam, borom xel mu sell mi ñuy xaar mu defaraat jamono. Bu ca noppee, c'est la fin, ñu ñibbi àjjana ñun ñëpp. ci mbaaxu Yàlla mën te Yàlla yéex.
Mbay Yàlla bu gaaw a noppi waay. Ndax xam naa bu gaawee noppi, ñoom Bakary du ñu am temps wu tuub.
Ah.
Bu gaaw a noppi de.
De ah.
Ñoom bàkk.
Leen de xamal.
Ñoom Bakary du ñu am temps wu tuub. Ah, gaaw a noppi de.
Ci jeex na, ci yéen la des. Jeex na, ci yéen la des. Jeex na, incha Allah, mi ngi noonu.
Ñamal ma ci.
Tor fa kàlla, ah.
Ñamal ma ci.
Ndeye Gueye alias Soxor Kale.
Soxor Kele.
Mooy woote, nee na mi ngi ñëw.
Jeegu bassin bi.
Waaw, mooy woote noonu, nee na mi ngi ñëw. Nee na papa moo ne ci ay mbir, mi ngi ñëwaat, ñu ànd ak papa.
Tey lii.
Ma ne ko ci yéen la des.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di xaar.
Dëgg la.
Daw nu daayuñu.
Ndeye Gueye xaritu Titi.
Jéegu guy ge góoru guy ngi ni toog.
Jeegu.
Guy ak gi góoru guy.
Ay ca 14 heures la ñu jëm ak yéen. Bëgg nañu diggante guitare ak xalam, fu ñu leen jàpp seen xol féex. Téléspectateurs yi bëggee fu ñu mënti ne, internautes yi ak auditeurs yi di bëggee fu ñu mënti ne, Sen TV.
Ak i bëtam fatt samay nopp déglu ci ñoom, bëgguñu lu dul ñu xuloo, te man taamu naa sa jikko, bëgg naa la chéri baby, wuyu ma, pare naa, yàgg na jarabi, wuyu ma. Mbëggeel gi ma doon wër, gis naa ko.
Dama ci ngoy.
Dama ci ngoy ba dëgër.
Moo su ko jaree.
Waaw, nañu xeex.
Ñun suñu liberté.
Baby, jox ma sa xol.
Mbëggeel day ànd ak indépendance. Ngay dagg sama xol bi.
Voiture, voyage, lépp laa la yéene fee. Takkal lay or ñoo dem fu sori lool.
Maa bañ, du ma nangu kuy TikTok sama xol bi.
Jox ma sa xol ñu dund mbëggeel.
Bañal.
Mbëggeel. Ma baby girl, bu ñu xuloowee.
Man damay jooy.
Damay jooy ba fajar, su ma xëyee mel ni du man di la réewoo.
Ma dellu jooyaat.
Su ma jooyaat ba fajar.
Am nga rongoñ nag doom.
Di la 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 baby lii du naa. Suñu challenge moo doonoon lii. Baby, bul TikTok sama xol. Yow li nga làmboo topp naa statut, ubbil commentaire, say noon mën a xool. Badu woo naa la fu ne.
Bilay Talla Bakar Koddu Njaay.
Talla Bakar Koddu Njaay.
Mama Njaay Penda jooju. Nga ne ku ko jur.
Ajaratu Mbeen Mbay sa yaay.
Waaw, waaw.
Dëgg doomu garmi nga. Dafa jóob dëgg sum waay nga. Yaay Awa Sampi mooy sa yaay. Chéri Ndey Marème. Baayu Babacar mu ndaw mi ñu tuddee baayu Faatu Baawo. Mbëggeel bi ma doon wër, gis naa.
Dama ci ngoy.
Dama ci ngoy ba dëgër.
Moosu ko jaree. Dinaa leen wan léegi fekk Sidi Diop bi. Ew. Alaaj kaay. Kuy TikTok sama xol bi.
Lépp laa la yéene fee.
Rek naa ko suturaal. Déglul fii. Ewe, déggal loolu, jooy yaa ngi muye. Yaa ma gënal ñii ñee gënal ma ñëw. Déggal fi.
Waaw waaw, ay ca si dégg ni yow di kël.
Ñu jaagu baas bilaay ma teg ko ne moo mën a way.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël.
Ñu jaagu baas bilaay seytaane.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom.
Suba teel jaagu baas. Déggal foofu.
Waaw waaw, ay ca suba teelee laa moo di kël ñu jaagu
Yow raay ma, ñëwal jege ma. Ay.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom.
Naa la woon fecc bi.
Ñu jaagu baas.
Bi ma të. Jël leen seen pause, ma woon leen fecc bi.
Delloo fa sab loxo sànneekul ñu jaagu baas.
May weer sama bopp.
Mu yey daw ganaar ya lakke sànneekul.
Ñu jaagu baas. Déglu.
Waaw waaw, ay ca si dégg ni yow di kël.
Ñu jaagu baas. Ma teg ko ne ew.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël.
Ñu jaagu baas mi ngi. Ay, may ma fecc bi, yow fecc bi laa wax.
Waaw waaw, ay ca si dégg ni yow di kël ñu jaagu baas.
Ay, yow xaaral, yow lii dafa neex de, xoolal fecc bi day jaay, xaaral.
Ca kaw moo di kël ñu jaagu baas.
Mi ngi. Li yéen neex.
Waaw waaw, ay.
Ba pare xale yi grand boubou yi ñu sol di ko fecc moo doon.
Ca si dégg ni yow di kël ñu
Jaagu baas. Wuyul li.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël.
Ñu jaagu baas. Ay. Looloo neex.
Ay ca sànneeku leen ba mi moom.
Suba teel.
Defal jaagu baas.
Maa ngi xaar ba benn xale commenté sama fecc, mayuma leen ko sax.
Waaw waaw.
Séquma ko yéen.
Ca si dégg ni yow di kël.
Ñu jaagu baas. Yaay sama àjjana.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël ñu jaagu baas. Mara fëlaale ko. Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom.
Kon dikkal jaagu baas. Ay.
Waaw waaw, ay ca suba teelee laa moo di kël ñu jaagu baas.
Raay ma, ñëwal jege ma.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom.
Kon dikkal jaagu maas.
Moo fa nga wokk foofoo xasab delloo fa sab loxo sànneekul ñu jaagu baas.
Eh.
Moo waay xoy ma ku tëj bawal du mu yey daw ganaar ya lakke sànneekul ñu jaagu baas.
Moo dikkal jaagu maas daaxal jaagu maas.
Fecc bu génn ci réew mën naa ko di, waaye boobu moom.
Sidi nee naa ko amoo benn éducation parce que Sóoraale woo ñu ñun mag ñi ci fecc yi.
Laa ilaaha illallaah. Sóoraale wuñu ñun mag ñi.
Ah.
Waaye ñun mag ñun ñoom fulla rek. Yam fi nu yam fi nu suñu yaram yaram yam loo. Xam nga xanaa xamoo njool looy gën di màgg rek. Xam Youssou dafay ne lu may gën di màgg sama xel mi mel na banque.
Waaw.
Mais doomu aadama looy gën di màgg rek mu am ay sidit yu dog ci yow.
Sa yaram day am code.
Waaw, sidit yooyu dog ci yow nag.
Waaw.
Sidit yooyu tax lu bëri loo mënoon dootoo ko mën.
Mooy indi code yi, c'est vrai.
Boo xoolee bi ngay xale da nga daan teg ay pneu di périer.
Dëgg la.
Mais njaboot jamono ji, waxuma la périer, waaye boo taxawee ci miir wàcc da ngay sokk.
Dëgg la.
Sokk sa yax yi ñooy duggante njon.
Ak Yàlla, dëgg la.
Page officielle bi instant bi mi ngi yëngu.
Mu ngi wàcc.
Tubaar fa kàlla, xale yaa ngi commentaire, xale yaa ngi partagé, xale yaa ngi dóor li nga xam ne moom mooy kër yi. Waaye li ma ci gën di bëgg nag mooy drapeau Sénégal daa war a bëri ci internet bi. Drapeau Sénégal bi indiwaat leen ko.
Flotté. Waaw.
Drapeau Sénégal bi, ndax suba Sénégal moo fas yéene daje ak réew mi nga xam ne moom mooy Burkina Faso.
Burkina. Waaw.
Donc nag comme Burkina Faso la ñu war a dajal, damaa bëgg ci su ko defee kër yi gën a bëree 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 bëri bëri. Docteur Serigne Samba Ndiaye, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di kontaan tamit ci Waaw, docteur Serigne Samba Ndiaye.
Docteur Serigne Samba Ndiaye. Moom mënut a ñàkk ci réew mi.
Mënta ñàkk ci réew mi, ndax it nag tubar fa kàlla sam pàcc ci réew mi, ñëpp ñu ngi ci teg seen i bët.
Déedéet. Dundam dafa am njëriñ.
Mi ngi noonu. Fadal Cherif Boy ma nga ca page officielle bu Zik FM, waaye ki nga xam ne moo di Ba Papa Moussa ñu ngi koy bëggee, ki nga xam ne moom moo di OG Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñu ngi koy bëggee, di kontaan ci bébé Diarra la diva, Mouhamed Thiam bëgg a lekk. Ah, Thiamé ni moom dañ leen di ñaanal lekk gi gën a bëri. Baba Sène gudd nopp gàtt gën te mën a daw. Cerno Ka, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Fatou Jenn, jërëjëf. En tout cas ñu ngi bëgg. Xaaral ma xoolaat, ma yéegaat ci kaw xool.
Kon na drapeau yi bëri.
Penda Kebe, na drapeau yu bëri. Cheikhouna Dia.
Drapeau yi Na bëri.
Papa Ndiaye, wax nga loola mat. Nee na animation Alima Niang ak Cheikh Sarr jar naa kott ndee kaw tiimub teen di waxtaane waanu ngelaw. Ma ne ko doom, wax nga loola mag. Seydi Mouhamed, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Jëlal kër yooyu cam ku ko yoot. Dior Diop, Dior Diop, say kër yegsi na.
Drapeau yaa ngi génn.
Waaw, mbay mbay.
Waaw.
Sa jommi egsi na. Mouhamed Thiam bëgg a lekk. Waaw, mi ngi noonu saafara ren. Ñu yéegaat ca kaw, ñu tooj tooj ca kaw, tooj ñu tooj ca kaw. Waa xari Siise, jërëjëf. Zeynab Mbuub Diouf, Mam Kumba. Ah, tubaar fa kàlla, ñu ngi ñuy déglu foofu ca Kaolack Ndangaan. Waaye tubaar fa kàlla, ñu ngi ñuy dégloo tamit foofu ca Saint-Louis du Sénégal. Diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Kaolack, Diourbel, Ziguinchor, Tambacounda, Matam, Fatick, Sédhiou, rawatina waa Kolda. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan tamit ñu ñuy seetaane bitim réew. Awa Diop, yaa ngi jaawale drapeau Sénégal ak drapeau Mali.
Moom mën ngaa gis bu ne ma xamal la.
Waaw Awa, ñu ngi lay ñaan rek ngir Yàlla.
Vert, jaune, rouge bu ne mën nga koo gis.
Rectifier sa drapeau, rectifier sa drapeau. Tofa Sow, nous aussi on t'aime fort.
Mën ngaa gis bu ne.
Anta Fall, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax. Ami Ngom. Ma Penda Thiam, jërëjëf. Awa Gise Gise Maabo. Njoon daal, réew maa ngi commenté.
Réew maa ngi commenté.
Drapeau Sénégal na bëri lool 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 lool. Jaara sëy koo bëgg bëgg na la.
Mu ngoog.
Amadou Diop daa fashion, jërëjëf. Bokar Sissa Wande, moom dañuy topp moom.
Dëgg la.
Moom sunu internet préféré la.
Dëgg la.
Partage leen, partage leen, partage leen, aimé leen, aimé leen, aimé leen, commentaire leen, commentaire leen, commentaire leen, njoon.
Mu ngoog. Boobu page officielle bu Zik FM la. Ci kanam tuuti dinaa ñëw ci commentaire yi ci page officielle bu Sen TV.
Ah, Sen TV ña nga ca.
Voilà, Sen TV officiel.
Ah.
Facebook ba tey ñoom itam gaa ñaa ngi ñuy suivre foofu di yónnee seen ay message en même temps.
Njoon, may ma ci lëf rek, bul demagu, may ma ci Mënu caa ñàkk nag.
Ma may la ci lëf. Ah, gaa ñaa ngi
Boo waxee page officielle bu Zik FM, yow ci bu Sen TV, may ma si lëf rek.
Dëgg la. Dëgg la.
May ma si lëf.
Dëgg la, gaa ñaa ngi commenté. di apprécier.
May ma ci
Voilà, kii nee na yéex ngeen koo def. Ah, parce que boobu ba tey ñoom tam ñi ngi bëgg commenter, ñi ngi bëgg live bi ci page officielle bu Sen TV. Ah, mu ngoog, ñoom ñëpp ñi ngi bëggee drapeau yaa ngi bari, mais daal xool leen drapeau yi.
Waaw, drapeau yi.
li lay war a suuli.
Njoon Tange.
Bu leen ñu indil drapeau yeneen façon yi daal, indil leen ñu bu Sénégal bi vert, jaune, rouge, bu vertical bi ak étoile bi. Tange, lu mu wax?
Tange Tandian.
Ah.
Nee naa la yóbbu faar. Waaw, dinaa ko yóbbu faar ci kanam.
Lan laa def?
Waaw, ah.
Tange, lan laa def?
Ah, dama ko leeral léegi. Ba Fall mi ñuy seetaanee ca Kër Momar Sarr, dëkk bu nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Waaw.
Njoon, ñëwal ci page officielle bu Sen TV.
Page officielle bu Sen TV, kii Ousmane Touré. Ah, nee na Alima, ana Adama Sané? Adama Sané mi ngi fii. Ah.
Adama Sané.
Maps Cissé.
Borom astaghfirullah.
Adama Sané, waaw.
Waaw, sama jigéen boobu.
Ah, Maps Cissé nee na waa UCAD kontaan nañ, ñu ngi nuyu waa université yëpp. Ah, ak kii di Mame Bara Cissé nee na mi ngi neex de. Ah, Maps Cissé. Maps, drapeau bi ngeen du drapeau Sénégal de, amul étoile.
Kooku bëgg Nay leer de, nay leer de.
Rectifier.
Drapeau Sénégal.
Voilà.
Vertical la, vert, jaune, rouge.
Waaw.
Étoile 5.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Ah, Aliou Badara Badji nee na c'est très nice. Ah, Khadim Sène depuis Ndengler, drapeau yi ak kër yi ñëw na, yow sa drapeau baax na.
Ñu fay nuyu Babacar Ndengaleer.
Voilà, Babacar Ndengler bu El Hadj Ahmed Aïdara.
Ñu ngi koy nuyu.
Baye Momo Ñaa. Baye Momo, sa drapeau amul étoile. Voilà.
Baye Momo Ñaa.
Fexeel Voilà, fexeel sa drapeau am étoile yow tam.
Waaw, Baye Momo Ñaa, sa drapeau am étoile.
Amul étoile.
Vertical, vert, jaune, rouge.
Khady Diédhiou, sa drapeau baax na ak kër yi. Ah, Ozi bu Safia nee na macha Allah Alima Cheikh. Youssef Laye nee na man daal d'accord, Alima yow laa bëgg, maa la raw. Ah, waa UCAD yëpp ñu ngi leen di nuyu, Khadim Sène Ndengler, Ibra Fall nee na ça va Cheikh Seck. Waaw, yaa fi nekkoon Cheikh Seck góol.
Yu loolu histoire bi yàggoon na, John.
Waaw, ñoom duñ fàtte.
Man duma commentaire lu yàgg.
Mbay, ñoom duñ fàtte.
Man lu bees laay commenté.
Ñoom duñ fàtte.
Waaw, man lu bees laay commenté. Xale yare Xam la moo met Sénégal.
Gaañaa bu leen pronostiqué nag.
Yàlla danoo boole xale yu dul fàtte. Yàlla na ngeen di fàtte.
Daouda Diop nee na mu ngi seetaan depuis Ngaye Mexe. Daouda, sa drapeau baax na.
Ah, Ndione nag, Ngaay fa nga taxaw fa nag.
Waaw.
Ñu ngi nuyu waa Ngaay Mexe yëpp.
Mexe.
Di nuyu Lamine ak Xaadim.
Dëgg la.
Am nga fa benn soppi bu tudd Xaadim, defar ko dàll la.
Xaadim.
Yóbbante na ma nuyoo ci yow, Xaadim la tudd.
Dëgg la.
Nee na moom lépp lu jëm ci média, rajo ak télé, kenn laa ci bëgg muy Alima Ndione.
Waaye nuyul ma Xaadim waaye.
Xaadim la tudd. Ñu ciy nuyu suñu xarit Moor. Moor tamit ma nga foofu ci diwaanu Ngaay.
Dëgg la.
Ngaay nag dañ leen war a dooleel, Ndione.
Dëgg la.
Xam tax ma ne Ngaay dañ leen war a dooleel? Ndione, jëndeel dàll Amérique, jëndeel dàll Italie, jëndeel dàll fu la neex.
Dëgg la.
Ma jëndee Ngaay.
Dëgg la.
Mën naa ko sol ba sama sët ñëw donn ko.
Dëgg la.
Day rafet ba pare dëgër.
Dëgg bu wér.
Kon nañu promouvoir li ñu am, dooleel suñuy doomi réew, loolooy li wareef. Kon yéen waa Ngaay, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di bëgg ci yéen.
Démb gis naa Sen TV def reportage ci seen maire bu bees bi, su ma juumulee. Ah, donc muy wax tam ci yu mel noonu, naka la ñuy mën a def ba dooleel Ngaay, parce que yi ñuy def nag, yi Seex wax léegi nii, foo mënti jëndee yow itam, ki jëndee Ngaay moo lay gën a yàggale.
Dëgg la.
Moo lay gën a baaxle, moo lay dàqale.
Ma dolliwaat ci njoon, consommer Sénégal bi, consommer sénégalaise bi, dañ ko war a gën a dooleel.
Dëgg la.
Gis nga même menuisier yii di liggéey fii ci Sénégal ay lal, di liggéey ay banc, di liggéey lu nekk. Tubaar fa kàlla, jëndeel banc bu jëndeel chambre à coucher fu la neex. Ma jëndee ko Sénégal, danaa toxu ñetti yoon sama lal yi dëgër.
Dëgg la.
Yow boo toxoo benn yoon, ñaari yoon, pare nga ci.
Dootoo visé.
Nan dooleel sunu
Dootoo visé, nañ leen dooleel bu baax, mooy dëgg.
Ñëwaatal, Ndione.
Voilà, Assane Tine nee na vraiment lii neex na, macha Allah, man Zik FM Sen TV rek, Cheikh Sarr ak Alima. Barki ñoom Serigne Saliou, neex na, jërëjëf, mu ngoog. Donc page officielle bu Zik FM comme page officielle bu Sen TV, mën ngeen ñu fa seetaan ak ci Sen TV itam, la télévision leader. Déglu itam ci Zik FM 89.7, la rajo leader. Bés bu mag la woote le 12 février, incha Allah, musée des civilisations noires, guleet taasukat woote dîner de gala, guddi goo xam ne da ciy sargal Alaaji Alassane Mbaye, delloo ci njukkal Fatou Guewel Kara Noreyni. Déggal fi Mor nga ni moo ka naan ba dem te kenn gisu ko, moo mara naan. Mor Thiam kanaan marul kanaan ba dem te kenn gisu ko, moo mara naan. Déggal fi doo sëriñ tu doo wutu far, loolu lañ la bëggee.
Kanaan marul ka bëgg naa nit marul aawa kanaan ba dem te kenn gisu ko, moo mara naan.
Awo yi nag am ngeen bés, kanaan ba dem te kenn gisu ko, moo mara naan.
Maasa si tàggatee.
Déedéet.
Wuy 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 wuy, déglu nga
Déedéet.
Xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawaa ko
Mor nga ni réew mi.
Ba ma demee Louga sax, aawa yaa nga toog di ma nëkk.
Awa yaa nga toog di ko nekk.
Xadi càmm Louga sax, doomi aawa bay kama sax.
Ba ma demee Louga nag, awa yaa nga toog di ma nekk.
Man dem naa Kees, Kumba càmm njagaay sama aawo. Ma demee Kaolack ndanga, aawa yaa nga toog di ma nëkk.
Awa Ndakaaru yi, Mor seppi na leen.
Yëgoo aawa ga dorong yi ba ñu fi dikkee la fi rang-rang bi jóg, aawa ga dorong yi.
Moo aawa ga dorong yi, bi ñu fi dikkee la fi rang-rang bi jóg, aawa ga dorong yi.
Man sama yaay aawa la.
Sama rakku yaay aawa la.
Yaay maam Cheikh aawa la.
Waaye sama yaay aawa la.
Ay da say mi aawa la.
Man sama yaay aawa la.
Aawa sa jàkka, aawa sa yoonu tool.
Aawa da laxle nga.
Nga télé, déglu nga rajo, xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawa ko tey.
Déggal fi réew mi.
Awa sa dagg, awa sa yoonu tool, awa dalax le nga xam sa xol, xam sa xolu jëkkër, awa dalax le nga.
Waaye aawo dalax le nga xam sa xol, xam sa xolub jëkkër, aawo dalax le nga.
Kuy awa jugal yëngatu. Mam Buso.
Kon aawo.
Rakki ci loor.
Waaye aawo.
Alaaji Sidi Kundul baayam.
Kon aawo.
Fatim Pena yaayam.
Waaye aawo.
Sama ndey jee bari jom. Ci loor baar.
Aawo.
Fatim Pen sa yaay. Ana Fatim mu ndaw.
Aawo.
Aawo Omar Dieng la. Fatim mi ñu ko duppee. Ma benn Isa Caam. Maali bomba naar. Mutu fa naar joor. La sukaabe ngoni ji maamam kenn demul ba ko. Aram Siise. Séeri bu sama bos.
Aawo la.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Loolu lu mu?
Way way way, seetaan nga télé?
Déedéet.
Déglu nga rajo?
Déedéet.
Xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawaa ko téye.
Réew mi. Aawo yi xew ngeen.
Kuy awa jógal yëngatu.
Aawo yee ko yor.
Awa bokkum. Magi jay na bala.
Aawo la.
Rugee yaayam.
Aawo la.
Omar baayam.
Aawo la.
Magi maam.
Aawo la.
Jëndal leen kër.
Jar na ko.
Takk ci caq yi.
Jar na ko.
May leen ci oto yi.
Jar na ko.
Dañoo nungoo sëy.
Jar na ko.
Fi dara amagul.
Jar na ko.
Fi ne woon di fi sëy.
Jar na ko.
Jar na ko kay.
Jar na ko.
Maam Yaasin.
Jar na ko.
Chéri Xadi Caam.
Jar na ko.
Jabar dëgg la.
Jar na ko.
Njëkkee dëgg la.
Jar na ko.
Bëgg sa jeeg bi. Ñaari aawa la kay.
Aawo yi am ngeen bés le 12 février, lu ngeen xewi woon xew ngeen.
Xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawaa ko téye.
Nga ni ew.
Kuy awa jógal yëngatu, awa yi ko yor.
Muye.
Magi jay na bala.
Jar na ko.
Rugee yaayam.
Aawo la.
Omar baayam.
Jar na ko.
Magi maam.
Jar na ko.
Jëndal leen kër.
Jar na ko.
Takk ci caq yi.
Jar na ko.
May leen ci oto yi.
Jar na ko.
Dañoo nungoo sëy.
Jar na ko.
Fi dara amagul.
Jar na ko.
Fi ne woon di fi sëy.
Jar na ko.
Jar na ko kay.
Jar na ko.
Maam Yaasin.
Jar na ko.
Chéri Xadi Caam.
Ewo.
Jabar dëgg la.
Jar na ko.
Njëkkee dëgg la.
Jar na ko.
Bëgg sa jeeg bi. Ñaari aawa la kay.
Aawo.
Aawa Luga yi. Aawa Ndar yi. Aawa Cees yi.
Jar na ko.
Aawa Tuuba.
Jar na ko.
Aawa Tamba.
Jar na ko.
Faatu mu ndaw.
Jar na ko.
Xaadim Taal.
Ewa.
Yaayi Xaadim. Dem naa Amérique. Awa yaa ma teeru.
Mor dem nga.
Ma dem France. Awa yaa ma teeru. Ma demee Italie. Awa yaa ma teeru. Mati Caam. Ibu Caam sa baay.
Nga ne Mati.
Mati Caam.
Ay.
Awa yaayam.
Moom aawo. Yaayam aawo. Bàjjanam aawo. Yumpaañam aawo. Maamam aawo.
Jënd ci oto yi.
Jar na ko.
Jar nañu ko.
Jar na ko.
May leen ci kër yi.
Ñoo jur taaw yi.
Cees yi. Aawa Tuuba. Aawa Tamba. Faatu mu ndaw.
Jar na ko.
Xaadim Taal.
Jar na ko.
Yaayi Xaadim. Dem naa Amérique.
Jar na ko.
Awa yaa ma teeru. Ma dem France.
Awa yaa ma teeru.
Ma demee Italie. Awa yaa ma teeru. Mati Caam. Ibu Caam sa baay.
Waaw waaw.
Mati Caam. Awa yaayam. Moom awa.
Yaayam aawo. Bàjjanam aawo. Yumpaañam aawo. Maamam aawo.
Jënd ci oto yi.
Jar na ko.
Jar nañu ko.
Jar na ko.
May leen ci kër yi. Jar nañu ko. Ñoo jur taaw yi. Ba ma demee si Sweden. Awa ya. Jar na ko. Fëlañ fëlañ. Ma dem Gambie.
Awa ya. Fëlañ fëlañ.
Awa yee ñi ko jar. Kine bi. Ibu Caam sa baay. Jar nga ko kay. Bëti awa. Ñoom dañuy fëlañ fëlañ. Rëjëx rëjëx yi. Di fëlañ fëlañ. Kuy awa yëngatul, awa yee ko yor. Awa yi ci kër gi te toogoon di muñ.
Aawo.
Toog fi nag xaar Yàlla ba Yàlla dikk.
Aawo.
Ku leen liggéey dee sax nag ku leen bañ torox.
Aawo.
Te lu ñuy bëgg a def Yàlla ànd ca. Awa danga koy teral. Awa ku ko teral Yàlla ngay defal. Ab taaw ku ko teral Yàlla ngay defal. Awa bi ci kër gi fi jur taaw.
Lan mooy seen yoon ci man, lan la?
Mi awa la.
Lan moo si seen yoon ba ngeen koy laajte?
Awa yee ko yor.
Man takkoo laa rek.
Jàpp lu riis.
Yàlla def na ko.
Ñëpp ngay bégal.
Aawo.
Awa yi ci kër gi ma tax di wax.
Aawo.
Awa yi ci kër gi ma tax di wax.
Aawo. Ay ci mi ngoog, innovation de taille la. Mor Thiam, taasukat bu mag bangoog, dîner de gala la woote le 12 février, musée des civilisations noires. Loo ci xamul?
Table 1 million te table li ci des bareetu.
Looy wax ni?
Maa la wax li.
Table 1 million.
Te daanaka jaay nañu 85% table.
Laa ilaha illallah.
Fi mu nekk mbay ku yeex ñàkk.
Daa xew nag.
Maa la wax loolu.
Te nit ki nag boo xewee da ngay fësal sa xew.
Dëgg la.
Tarfa kàllu ku ne mën caa xew.
Dëgg la.
Te xew mu mën a doon.
Dëgg la.
Ku ñëw ca xew ma yëg sa bopp sa xew ma.
Dëgg la.
Tabar fa kàll kon moor bu wootee lii.
Dëgg la.
Tabar fa kàll ba pare war cee sargal nag sunu xarit.
Dëgg la.
Alaaji Alassane Mbaye, le griot des VIP.
Le griot des VIP.
Kooku ko sagal, sagal nga Cheikh Sarr.
Wallaay.
Waaye sagal nga ajaratu Alima Ndione Mbaye galle maa Mbaye joojo fëri.
Wallaay.
Mi ngi doon njoon.
Ah.
Ñu ngi kontaan bu baax.
delloo ci Njukkal Fatou Guewel.
Di delloo ci njukkal Fatou Guewel.
Loolu la woote.
Événement yi jeexul de. Tawfekh Mbaye woote na moom it.
Dëgg la.
Sargal Cheikh Béthio Thioune. Jaamu Serigne Saliou Mbacké.
Dëgg la.
Événement boobu njoon xam nga.
Le 18 février.
Ña ngi la cay sargal.
Le 18 février, waaw.
Événement boobu ña ngi cay sargal Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr, wallaay.
Ku sargal Alima, sargal Cheikh Sarr, sargal nga des médias.
Wallaay, dëgg la.
Événement boobu le 18 février lay doon.
Dëgg la.
Foofu noonu ca Sorano.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, kon bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax a baax.
Ak ban événement?
Ak événement bi nga xam ni mooy tubaar fa kàlla.
Chérifou ak Diop Sabren.
Chérif ak Diop Sabren.
Ca Sorano.
Loolu kañ la njoon?
Chérifou ak Diop Sabren ña nga jëm Théâtre national Daniel Sorano. Le 26 mars.
Le 26 mars.
Le 26 mars.
Loolu temps la.
Waaw, le 26 mars.
Loolu temps la.
Am nga beneen?
Am naa beneen événement.
Ban la?
Événement boobu nag tubaar fa kàlla kooku nag Mariétou Sissoko lañ koy wax.
Mandeng bi.
Mandeng bi.
Mandeng bi.
Mandeng koole mba ba dee mandeng kooli.
Ah ah ah.
Ah waaw, mais ba dee mandeng kooli moom fa laa yem moom. Moom na la leer moom jarul sa nga may femeju.
Mandeng koole foofu la.
Waaw, ba dee mandeng koole.
Ñi su ko doon koole.
Ah.
Ibi Jee.
Yooyu yëpp yaa ko wax.
Kontalante.
Yooyu yëpp yaa ma ko jox, waaye man daal li ma la mën a jox daal moom mooy.
Mooy.
Ibi Jee.
D'accord.
Léegi. Tubaar fa kàlla événement bu mag la boo xam ne dañ ci ànd ak dañ ci ànd ak waa D-Média. Mu di Mariétou Sissoko. Le 11 mars lay doon foofu noonu ca Sorano.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, ñëpp a ngi koy waaj, ñëpp a ngi pare.
Dëgg la. Mariétou nag miin na Sorano moom.
Waaw, yow noonu mais Waaw, mi ngi noonu ñoom moom tubaar fa kàlla Sorano moom.
moom wootee Sorano ku yéex doo dugg. Wallaay.
Mariétou Sissoko rek nga xam ne ca man way ga.
Wallaay.
Ca élégance ba.
Ci civilisation ba.
Civilisation ba.
Wallaay.
Fonk boppam.
Wallaay.
Jox boppam gëdd.
Wallaay.
Kooku bu wootee ñoon dama ne la. Tubaar fa kàll ku mun woon ñëw sax na nga raam.
Askanam bëgg ko, olof yi bëgg ko.
Wallaay dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Askanam bëgg ko, olof yi bëgg ko.
Calendrier baa ngoog, bokk na ci Saint-Valentin. Le 14 février. Couple yi nga xam ne ñoom itam bëgg nañ cee bokk, mën nañu woote, mën nañu yónnee seen ay vidéo ci numéro WhatsApp bu D-Média au 77 639 42 48. 77 639 42 48. Ah, Alima ak Cheikh Sarr ay toog def seen vidéo, ah, wax jaar jaar beeg wala peut-être seen message yu Saint-Valentin ak yooyu. Ñun daañu sélectionné ay couple yoo xamante ne dinañ ñëw ci plateau bi. Non seulement dinañu waxtaan ci diggante bi, waaye dinañu fexe tam ba kenn ku ci nekk booy dem yóbbu ay cadeau.
Ay ca mi ngi noonu njoon bu ñu daa pareatee, ñu delluwaat ci page officielle bu Zik FM. Yow yaa ngi Sen TV.
Maa ngi Sen TV.
Nes lëf di nga ñu wax Sen TV ñu fa nekk. Fii nag Abouka mi ngi fi, Nafi Diouf a ngi fi. Eva Jom Jom ma nga fa, toir fa kàll nee na toir fa kàll duo bi neex na. Kii di Tam Ndiaye ma ngay bëgg suñu xarit ba Cheikh Gueye bëgg Bamba, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Papa Ndiaye nee na Alima nga may ko son Michael Jackson. Tegal ko piire, tegal ko piire.
D'accord, ok.
Ndeysaan Mia Seck mi ngi ñuy wettali ko ca Mauritanie.
D'accord.
Nee nañu picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf.
Dëgg la.
Mia moom ma nga ñuy déglu foofu ca Mauritanie. Donc ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci Hélène Sène, jërëjëf. Seen yi moom dañ leen di bàkkee lëg seen gudd nopp gàtt génn te mën a daw. Su ma juumul ñi sant seen.
Ok.
Loolu laa ca xamante ba may gone.
D'accord, ok.
Ba tey commentaire yi ñu fàttali leen tamit équipe nationale bi maanaam na ci kii yi bëri. Na ci kër yi bëri, na kër yi bëri lool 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 lool, na kër yi bëri lool. Tubaar fakal la. Tam Ndiaye, jërëjëf Tam Ndiaye. Mi ngi noonu. Yaa ngi gis commentaire yi. Yaa ngi gis li ma ko raccroché moom it. Tubaar fakal la, la ma ko raccroché temps la. Mi ngi noonu, ku nu ñàkkee kersa ñu ñàkkee la kersa. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu borom numéro téléphone boobu ngir Yàlla jàppale ñu ba dañuy liggéey. Waaw, boo woote waatee ma jox sa numéro direct. Dimbali ñu ngir Yàlla, jàppale leen, am leen yar ci li ngeen def, ñun ñu am yar ci li ñuy def. Mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu. Ayca kon gaa yaa ngi commenté. Fallu Falilu Falilu tuwaar fa kàlla moom mi nee na tawféex la bëgg. Mi ngi noonu. Ndeye Gueye mooy woote noonu. Ndeye Gueye, foo ne? Waaw, foo ne?
Waaw, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar. Heure boo yegsee baax na, réew mi dégg nañ la. Xam nga nag lii moom day wane Ndeye Gueye professionnalisme des na. Mais dëkk bi bu xatee, yow yaay teel a jóg. Titi bañ ko invité dafa teel a ñëw. Titi fii la ndekkee ak ñun. Ponctualité moom des na ci yow. Lii moo tax Youssou Ndour raw leen. Youssou Ndour bu ne heure sangam, heure sangam boobu Youssou Ndour day teew. Waaw. Adama Ngom bata ah Adama Ngom bataru Adama Ngom bi tëggal Balla Gaye toir fa kàll envoyé na message, mi ngi kontaan ci émission bi. Waaw, yow daal fi mu toll nii, dans une heure de temps ñun danañ wàcc. Ndeye Gueye danse foofa toj mi ngi noonu. Nga ne ko Titi bi ñu ko invité ba heure la yow. Aca ñoon foo toll ci page officielle bu Sen TV, fu gaa yi toll foofu?
Sen TV officiel, kër yaa ngi bëri, drapeau yaa ngi wàcc. Mame Fatou Yadd nee na je vous aime billaay. Khady Diop ah yónnee na drapeau yu bëri. Khady, sa drapeau baax na yow. Ah Momo Rasoul Diong, nice Cheikh international, yaa mën, yaa mën, yaa ëpp doole, voilà.
Ndeysaan.
Kooku Momo Rasoul Diong loolu la wax.
Yàlla na cofeelam yokk si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ah kii tamit di Ngone Diop, moom tam yónnee na ay kër yu bëri. Ngone, sa drapeau baaxul, amul étoile, defaraat ko.
Kon drapeau Mali la.
Waaw, amul étoile.
Kon bu Mali la.
Ah Cheikh Oumar Ndiaye, sa drapeau baax na. Fatoumata Seydi moom tam yónnee na ay kër yu bëri. Bakary, may ma tuuti, voilà, dama jàpp Daba Ngiraan.
Korosé ko année.
Ah Alima, bëgg naa la.
Aljo, ñu ngi lay nuyu.
Nuyul mas Alima sama turandoo doom. Ah Mami Mbaye moo wax loolu, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbaye, dëgg la de.
Ah Ndione nag gis nga nag. Li Li kii di wax, li Ngaaka Blindé di wax.
Demal rek. Ah.
Kabase.
Yoo yoo.
Kabase.
Yoo yoo.
Ndione.
C'est que Bakary.
Mais génn na fii.
Man bëgguma liggéey ak moom.
Mais génn ci lëf li ma tiim.
D'accord, ok, yàlla baax.
Génn ci fii. Génn ci lëf li. Ndione, li nga wax génn ci lëf li, man bu ma déggee rek dégg naa.
Non Bakary, c'est que dafa mën a tàngal sama xol bi, nii la may def. Yow bu ma bàyyee Sen TV yaa tax. Waaw, yàlla baax na. Ah Linzo Diop Diop, voilà, nee na moom mi ngi depuis Sébikotane. Masali Daba nee na macha Allah. Abuka moom tam ma nee na macha Allah. Alima may ma riiti riiti tarara, loolu mooy lan?
Pip tatiri.
Ah, Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye, d'accord.
Mbaye Ndiaye la la ñaan.
Mag laa, amatuma doole onko onko yooyu léegi.
Ti tarara la la ñaan.
Amatuma doole. Amatuma doole boobu.
Loolu démb la.
Amadou Sissoko nee na Cheikh Sarr, je vous aime, le duo incontournable.
Nous aussi on t'aime fort.
Wallaay, on t'aime fort.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Message yaa ngi bëri, macha Allah, drapeau yaa ngi wàcc, kër yaa ngi wàcc.
Waaw.
Ah Ndiallo Ñaa ah nee na Cheikh Sarr, sama benn rakk dalaa bëgg trop, Ndey Asu Jonn la tudd.
Ndey Asu Jonn.
Ndey Asu Voilà.
Jonn Wali Kunda maa la raw.
Jonn.
Wali Kunda.
D'accord, ok, ba tey.
Waaw, Ndey Astu Jonn Jonn Wali Kunda ñoo la raw, noo la bëgg suñu biir xol.
Voilà.
Béggee nañ la baax a baax a baax.
Sen TV officiel moo nekk noonu. Woy leen di yónnee seen ay message yéen itam ci page officielle bu Sen TV ak ci page officielle bu Zik FM.
Wallaay ndeysaan. Foo ma yóbbu, Njoon?
Fii.
Oh.
Fii laa bëgg ñu dem.
Indi nga problème nag.
Seet naa ba gis li ma neex, Imam Cheikh Tidiane Cissé, Cissé ñaanal ñu. Seet naa, seet naa, seet naa ba gis li ma neex, Imam Cheikh Tidiane Cissé.
Sëñ bi ñaanal.
Ñaanal ñu.
Nu dem Kaolack ndangaan.
Yaa fi wax lu nu yéem, yaa fi def les.
Billaay.
Imam Cheikh Tidiane Cissé.
Cissé ñaanal.
Ñaanal ñu. Du la jaawale.
Deesu ko jaawale.
Du la jaawale.
Déedéet.
Kenn du la jaawale.
Déedéet.
Du la jaawale.
Ne ko dëgg-dëgg.
Dëgg dëgg du la jaawale.
Kii dafa am ñaan.
Imam Baye Niass da laa ñaanal.
Imam Assane Cissé nag.
Imam Assane Cissé da laa gërëm.
Pape, kii sang la.
Sang bee Cheikh.
Noo mel ci moom?
Man de bëgg naa la Cissé.
Waaw waaw.
Nitu Yàlla ndeke bokkut ak sëriñ. Ewa.
Nitu Yàlla dafa bokkul ak sëriñam.
Déedéet, nitu Yàlla bokkut ak sëriñ.
Nitu Yàlla dafa bokkul ak sëriñ.
Déedéet.
Soxna Faatumata Zahra mooy sa yaay.
Moom la nu fayee Zahra Iliman Jong.
Nitu Yàlla dafa bokkul ak sëriñ.
Déedéet, déglul ki muy bëgg a way, moom la ñuy wax nii.
Soxna Faatumata Zahra
mooy yaayam. Ewa.
Ki may bëgg a woy mooy.
Xëccal mooy gi.
Mooy.
Wax ñu mooy kan.
Mooy Imam Cheikh Tidiane Cissé.
Pape, kii ku ko jur?
Serigne Aliou Cissé baayam.
Wax ma kuy maamam.
Alsan Darama ney maam.
Ndokkeel ko ma dégg.
Ndokkeel naa la Malick Fanta.
Ndokkeelaat ko ma dégg.
Ndokkeel naa la Malick Jala Dia.
Jëri ma ca fan la.
Bilay ci jëri ma ca waar.
Pape, ma dégg kan?
Déggal Malick Fanta Ndiaye.
Ndokkeelaat ko.
Ndokkeel naa la Jële Ndiaye.
Wax ko kuy maamam.
Alsan Kumba Daraman.
Jëri ma ca fan la.
Jëri ma ca Waalo.
Yuuxul ca kaw. Malick Fanta Ndiaye, yaa mën a way. Ew. Dag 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 dag. Waaw waaw.
Ki may bëgg a woy mooy.
Déggal loolu.
Mooy Imam Cheikh Tidiane Cissé.
Cheikh Tidiane Cissé.
Serigne Aliou Cissé baayam. Alsan Daramane maamam. Imam, ndokkeel naa la Malick Fanta Ndiaye.
Ndokkeelaat ko.
Ndokkeel naa la Malick Jële Njaaba.
Bilaay, jéeri ma ca Waalo.
Ey waaw.
Moo neex a way.
Jiri ma ca Waalo.
Malick Fanta Ndiaye.
Malick Fanta Ndiaye. Jiri ma ca Waalo. Jiri nga Waalo. Jiri ma ca Waalo. Malick Fanta Ndiaye.
Ew, kii mën a way yow, Pape Diouf la ku daa dag dag.
Yow la nu denk soxna Faat Samba.
Kookoy yaayu kan?
Dëgg dëgg moom mooy yaayi daara yi.
Wallaay, yaayu Seex yaa ngoog.
Ana Senghor la ñuy woowee sa yaay.
Senghor sukkandee la.
Dëgg dëgg yow yaay yaayi daara yi.
Yaayu Seex yi, Adja Fat Samb, neex a fekk Kaolack. Ndey Gay, lii waroon na la fee fekk nga feccal ma bàkk yi bu da dag dag.
Yow la nu denk soxna Faat Samb. Yaayi Fatima.
Ak kan?
Ak Amina.
Fat Samb lébu la.
Bu borom Dakar.
Bilaay, fu mu am sañ-sañ.
Am nga sañ-sañ.
Ci fan?
Ci fukki penc yeeg ñaar.
Kooku lébu la.
Bilaay, ku am kër baay am kër yaay.
Demal ci Senghor.
Moussa Senghor su ko ndeela mama na mbayaana.
Baba kan?
Baba Cerno Ulay.
Ulay ak kan la?
Ulay Baba Cerno.
Kii dafa am ñaan.
Am nga ñaanu yaay.
Bilaay, dan koo ñaanal.
Baba si yaay dan la ñaan.
Awu leen.
Si waajur dan la ñaan.
Moussa Diouf.
Baba Cerno bàkk naa la.
Waaw waaw. Dag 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 gin. Waaw waaw. Gi gi gi. Waaw waaw. Moo mën a way, waaye ñu koy tëggal a mën a tëgg.
Linguère laay.
Jooy leen.
Woo bàyyi Linguère la.
Loolu.
Mi kanje yaay. Moussa Baye Ciss Linguère la.
Jooy leen.
Woo bàyyi Linguère la. Kii bëgg imaam mu di góoru Sali la joli.
Baye Ciss.
Baye Ciss Linguère la. Woo bàyyi Linguère la. Góoru Sali la joli. Bilay bàyyi Ibrahima.
Di baayu.
Baayu Seydi.
Mooy baayu.
Muy baayu Abdoulaye.
Cissé ñaanal.
Si ñaanal.
Bilaay jaawalewul. Pap nga ni.
Ko fal mu falu.
Loo jal mu jalu.
Cissé jalal tegu ci kaw bañu di maamoo.
Ñas Kumba Abdalaay. Déggal fi.
Waaw waaw, Ñas Kumba Abdoulaye.
Faydu bi.
Déggal faydu bi, gërëm nañu leen.
Déggal.
Ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Taalibe Baay.
Ay waay, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Taalibe Baay.
Wax leen ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Moo taalibe yi.
Waaw, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Cey taalibe yi.
Souleymane Ñas Kumba Abdoulaye.
Billaay faydu bi.
Demba faydu bi gërëm nañu.
Pap, ku ci bëgg baay.
Asan ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Déggal foofu.
Asan Fay ku ci bëgg baay jógal yëpp. Acaleen.
Taalibe Baay borom faydu bi.
Waaw waaw, Ñas Kumba Abdoulaye.
Ma waxati sama wax ji.
Déggal.
Ñëpp am baay.
Gërëm nañu.
Waaye boo nee bàyyi xel ci borom faydu bi rek lay dem.
Baay jógal yëpp.
Jóg leen.
Ay waay, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Moo jógal.
Wax leen ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Yow jógal.
Waaw, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Moo jógal.
Souleymane Ñas Kumba Abdoulaye.
Billaay faydu bi.
Baay Demba faydu bi gërëm nañu.
Laajal ku fi bëgg baay.
Ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Yow jógal.
Asan Fay ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Ndoy Barxam.
Waaw waaw, Ñas Kumba Abdoulaye.
Faydu bi.
Déggal faydu bi gërëm nañu.
Ndoy Barxam.
Mani ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Yow jógal.
Ay waay, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Moo jógal.
Wax leen ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Yow jógal.
Waaw, ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Yow jógal.
Souleymane Ñas Kumba Abdoulaye.
Faydu bi.
Baay Demba faydu bi gërëm nañu.
Kon taalibe yi.
Asan ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Waay taalibe yi.
Asan Fay ku ci bëgg baay jógal yëpp.
Kon taalibe yi.
Leen waa kër baay, ana waa kër baay.
Merci Pape, jërëjëf. Ñu ngi ci bëggal bu baax taalibe Baay yépp.
Wallaay ndeysaan.
Borom faydu bi. Bëggal ci bu baax a baax sunu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñu wettali ko depuis Kaolack ndangaan.
Wallaay, waa Kaolack yëpp.
Voilà.
Waa Medina Baye.
Waa Medina Baye.
Njoon ñu ngi ciy sargal sunu xarit.
Dëgg la.
Sunu sang, sunu xol. Di ci sargal sunu sëriñ Cheikh Mamour Insa.
Cheikh Mamour Insa.
Ruhulaay Diop.
Wallaay, Cheikh Mamour Insa Diop.
Taalibe Baye.
Wallaay dëgg la.
Jàmbaare lool ci faydu bi.
Moo bëgg Baye.
La ma la waxoon laa lay waxaat ni la def ci am nit ñoo xam ne dañu doon ay jëmm ci réew mi.
Dëgg la.
Ñu war leen tatagal, war leen taxaw, war leen dooleel.
Dëgg la.
Cheikh Mamour Insa Ruhulaay Diop da cee bokk.
Dëgg la.
Koo xam ne tubaar fa kàlla sab askan mbaa sab xeet mbaa sa famille dañ laa gedd beddi la. Cheikh Mamour Insa jàll taf la ci dënnam, tëbbal la ci ay leer.
Defaraat la.
Tëbbal la ci leer naasiril xaq bil xaq.
Wallaay dëgg la.
Tëbbal la ci leeri kanzil azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuril mutalzam.
Nuuri Mutalzam ca leer ga la.
Daal di lay tëbb ci leeru baatub laa ilaha illa allah. Nga man di ko lool, mu fees ci yow, mu doon leer booy contacté Yàlla.
Dëgg la.
Ba gën ko woon gën Cheikh Mamour Insa Ruhulaay Diop da koy def.
Wallaay dëgg la.
Yal na Yàlla fayal nu ko, Yàlla fayal nu maam Baye Niass.
Amiin waay, amiin incha Allah.
Yàlla fayal nu ko, fayal ñu maam Seydi Hadj Malick Sy.
Amiin incha Allah.
Yàlla fayal nu ko, fayal ko, fayal nu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Amiin incha Allah.
Ki nga xam ni toir fa kan la, kooku jàmbaar la, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Dafa xare ci saayir, xare ci baatin.
Moo ñu wax ñëw mag ñi. Wallaay dëgg la.
Ba diine l'islam ñoŋ, tariqa tijaan ñoŋ.
Dëgg la.
Waaye tamit yal na Yàlla fayal ñu njabootuk maam borom Touba Xaadimu Rasul.
Amiin waay.
Mi nga xam ne Yàlla da koo tegoon ay natt yonent bu ñu am lii ci moom tey. Nasaraan bi jógee fu nekk di raam di tuub.
Dëgg la.
Yahud bi di jógee fu nekk di raam di tuub.
Dëgg la.
Di bëgg, di bëgg Cheikhul Khadim waaye di bëgg maam Seera Fall. Yal na Yàlla fayal ñu suñu maam yi.
Allahumma amiin, incha Allah. Bu du woon ñoom bi lay kon dana ñaaw fii ci Sénégal.
Njabootu maam Seydina Limaamul Mahdi yu njoon.
Ndokk bi ñu leen amee. Ñu ngi Ñu ngi bëggee taaliba yëpp.
Facebook baa ngi toj de.
Ah, Facebook Pendo Guissé, arrêtel te nga bàyyi bëgg coow.
Pendo.
Pendo Guissé, arrêtel.
Ma mais no Pendo ma nga ca ceet ga.
Ma ngay seetu ba tey.
Ma nga ii.
Ah.
Chéri.
Ceet gi jeexagul.
Chéri monsieur Dia, déedéet.
Ah.
Ba yow ba àdduna tukki la.
D'accord.
Ceet Pendo ceetam giirug dund la.
À vie.
Ah, maa la wax lii.
D'accord.
Giirug dund la, giirug dund la.
D'accord.
Pendo ceetam giirug dund la.
Pendo Arrêtel, dafa bëgg coow Pendo. Neen ndax yaa ngi nekk candidat Yeewi célibataire yi ba tey?
Waa célibataire yi nag maa ngi ci seen tànk.
Waaw.
Maa ngi ci góorgóorlu. Waaye daf ci am célibataire yoo xam ne ñoo fi téye seen bopp. Rawat ñu jigéen ñi ci tànn gi ñuy tànn. Loolu nañ ko ba.
Yàlla baax na.
Xam nga ñaanal ma maam borom kër. Sëriñ ba dugg def na maam yi daan def, ñaanal la. Ab Bakary ñëw. Nga ne noonoo, xeeb naa Bakary sama dund.
Xale yi dañu ñeme casting de.
Cheikh Anta ñëw nga ne xeeb naa Cheikh Anta ci sama dund.
Lu ñu ñàkk casting nga leen ko xam.
Cheikh Sarr ñëw nga ni ko xeeb naa ko ci sama dund.
Dëgg la.
Koy xaar nga ni Abdoulaye Diouf Sarr ngay xaar.
Waa.
Mbaa Amadou Ba ngay xaar.
Waa.
Mbaa président Macky ngay xaar.
Waa.
Ayo, mbaa di nga sëy.
Moo ma jaaxal.
Ñooñu décidé nañ ba noppi.
Moo ma jaaxal.
Président Macky Sall décidé na.
Dëgg la.
Ajaratu Marème Faye Sall moo ne ci xolom. Mooy taal cuuraaye ca pale ba.
Di tagalu.
Sunu bàjjen ji nga xam ni moo def innovation de taille.
Dëgg la.
Jël pale ba def cay cuuraay.
Dëgg la.
Jël pale ba def ca bi kii Ma nga Dama ko abrégé.
Waaw. Mu def ci lan nga ni? Mu jël pale bi def ci.
Def ca cuuraay.
Waaw.
Def ca
Tagalul romb président. Yor socc bi romb président. Cheikh.
Waaw.
Cheikh, franchement non, il faut ma yedd la. Parce que xam nga Xaaral rek, parlant ak parler ñaari lay boole.
Franchement parlant la wala parler?
Musoo ma teg gàcce, mais yaa ngi ma koy bëgg a teg ci réew mi.
Jàmm.
Ankay. Waaw, musoo ma rusloo, je suis sérieuse là où je suis.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Musoo ma rusloo.
Man dalee ànd ba léegi yaakaar naa mosuma.
Mais yaa ngi may bëgg a rusloo ci réew mi.
Lu xew?
Tax nga ñoo xamante ni nii yabuñu ma woon, ñi ngi may yab.
Yàlla baax na.
Tax nga ñoo xamante ni nii yabuñu la woon, ñi ngi lay yab.
Na ma Yàlla dimbali ma mën a tontu wax. Ñëwal.
Parce que ay Benoît gis-gis bu ñu demee ba di la joxar bi, di la këmax, naan ma Cheikh na takk ñaareel.
Yaa xoloo la.
Ah, naan ma Cheikh na takk ñaareel.
Laa xoloo la.
Alaaji, am na yoo xamante ni nii waroo koo nangu.
Waaye xam nga léeg-léeg Benoît.
Waaw.
Mais Benoît, est-ce que am na benn?
Benoît am na.
Am na benn, alhamdulilah, yàlla na Yàlla saxal ko ci bennam bi.
Benoît.
Su bëggee ñaar, ñett, ñeent, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Am na benn, mi ngi wut ñaar.
Mais Ndione.
Benoît, nañ la gis-gis.
Xaaral ma ëlbatiku ni jàkkaarloog yow.
Ñëwal.
Wax ak yow, wax ak réew mi.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla. Bu la Yàlla dimbalee, Yàlla may la soxna soo xam ne déggal na la.
Waaw.
Yem na ci place.
Waaw.
Te wax fa dëgg Yàlla sañaxu la, sañaxulu la.
Waaw.
May la sa jàmm.
Waaw.
Ah, Ndione nag, wax dëgg Yàlla, maruma bay naani feneen.
Raison de plus, kooku loo def da koy neex.
Xiifuma bay lekk feneen.
Ma ni kooku bëgg la.
Ah. Ah.
Déggal la.
Ah.
Loo def mu neex ko.
Wallaay.
Loo def da koy neex.
Dëgg la léegi.
Waaw.
Man sama wàll bopp damaa natt seen bopp tey jii, bu doon góor, bu góor doon am wujj.
Ah.
Man xam naa ni buñ ma ko yëgalee ci bis bi damay xaru.
Waaw.
Mbaa ma naan poudre janax.
Yéen nag non yéen.
Poudre janax boo ko naanee, poudre janax boo ko naanee di nga gaaw a dee wala?
De doo gaaw a dee, lentement.
Ah, ma essayé poudre janax rek mooy gën a oyof. Yaa ngi dégg?
Mais këmax gi ñu lay këmax moom neexuma.
Te xam nga wujju, takk wujju dafa métti. Wujju dafa métti.
Dara new ci, bokk wërsëg la.
Dafa métti de, dafa métti de.
Non, dara new ci.
Man daal bis bu ngeen déggee ne takk naa ñaareel, ñaareel ba ma takk daf maa liggéey, tayu ma ko. Waaw, loolu moom dégg, loolu dama leen koy wax moom, bu ngeen ko déggee rek, ñaareel baa ma liggéey te tayu ma ko.
Cheikh.
Waaw.
Cheikh.
Mbaa sama nijaay forcé ma may ma ko.
Ah.
Mbaa sama papa ba ca kër Momar Sarr forcé ma may ma ko, waaye bugguma ko.
Xaw ma rayal la teej bi.
Mbaa sama yaay Adja Kumba Sall gi del Cheikh Oumar Foutiyou Tall.
Xola xola.
Rayal ma. Ñu noonu.
Seen nijaay forcé la ko.
Ah. Ah, Yàlla ba da te man damaa neex a jàpp ci galaaj de. Man liggéey ma daa yomb de, wax naa leen ko nag.
Liggéey la daa yomb.
Torop. Xale bu bëgg ma wax la ne nit may liggéeyee.
Wala leen piste yi, bunt bi, bunt bi.
Ma wax la ni may liggéey yomb na torop, man liggéey ma yomb na daal. Alima Ndione, sama ah bis bu la dalee.
Yàlla baax na, massa.
Gang gang.
Tu es un king quand même.
Gang.
Tu es un king.
Mënul lii kooku de.
Sama kingu kër laa, sama kingu kër laa de.
Salan nga.
Sama kingu kër.
Booy baa ngi dee seetu moom tam.
Mais man ki
Borom tent bu weex mi ngi seetu.
Seet, mais Ngaaka.
Yow Ngaaka lan moo ko dal ba mu doon doxee ni mu doon doxee?
Njoon Njoon Njoon, xaar moo xam Ngaaka Blindé.
Cheikh Anta, mën nga ma woon Ngaaka ni mu doon doxee, lu ko war?
Njoon, il faut ma xam Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé, ñun say mag la ñu. Ñoo la mag ci âge, jiitu la ci néegu sëy. Ngaaka Blindé, boo takkee soxna, war ngaa ñëw, man mii sa grand frère, nga yëgal ma ko. Ma jox la ay conseils. Parce que Ngaaka Blindé, da ngaa songu madame Blindé te laajoo sa te dégluwoo say conseil, da ngaa bëri ni la neex.
Ngaaka dafa teel a soox.
Waaw, dafa bëri nu Ngaaka Blindé dafa bëri nu mu ko neexee, combat bi da nga ko sarxe.
Loolu yàq na sama àdduna.
Te da nga war a wax ak say coach, ñu teg la ci yoon. Parce que boo nekkee nouveau marié, semaine bi ngay takk soxna, war ngaa mën a jël géej gi di dawee tànku neen, endurance, tey naan ndox lu bëri, di appui avant loo mën jël, te moytu nag lekk bu niin du dëgg.
Ngaaka dafa teel a soox de.
Ah.
Ah.
Xam nga Ngaaka jóg bi mu jóg nii.
Lendemain mariage bi si la ngaa mais ah mi ngi yow Cheikh Anta, wan ma lii.
Jeng bi mu def nii.
Ah, Cheikh Anta, wan ma lii. Waxuma dara, mais xale yi ci internet mayuñu ko dara.
Ngaaka ni nga defee nii, non, dañ la fàqatee, dañ la fàqatee, dañ la fàqatee gauche.
Ba pare Cheikh fu la ci boole ni mu waga soo damaa rey.
Mais loolu jar na 1 milliard.
Loolu yàq na sama àdduna.
Ah, Ngaaka.
Nu mu def nga ni bi mu wàccee oto bi?
Ngaaka ni la wàccee, Ngaaka ni la def. Ngaaka dañ la fàqatee kii. Ngaaka, yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Allahumma amiin, incha Allah.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Amiin.
Yàlla def ci njaboot gu barkeel.
Mi ngi, mi ngi, mi ngi, mi ngi, mi ngi, mi ngi. Cheikh Anta, mayaat ma lii. Mi ngi, mi ngi, mi ngi. Ngaaka yàq nga sama àdduna.
Non, Ngaaka fàlloo ngi nii, booy bu bien la, ndeysaan.
Ouais, ah, Ngaaka yàq nga sama àdduna fii.
Donc Ngaaka daal.
Waraan ma lii yow, waraan ma ko, waraan ma Ngaaka ni mu sooxee cappe bi. Ngaaka bu leen de, yàq na sama àdduna. Ngaaka seet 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 soo ay nag, wax dëgg Yàlla. Def nga yóbbu Ngaaka nag.
Non, yëf noonu la àdduna. Donc Ngaaka daal, Njoon.
Voilà.
Ñu ngi koy félicité.
Yàlla na sëy bi barkeel.
Ñaanal ko Yàlla barkeel sëy bi.
Ouais.
Yàlla def ci ay Ngaaka yu ndaw.
Amin.
Ñu màgg lool, teral ko.
Amin, incha Allah.
Ngaaka Blindé 1, 2 ba 3, Yàlla defal la ko ci.
Amin, incha Allah.
Yàlla barkeel sa sëy.
Amiin.
Barkeel sa njaboot.
Amiin.
Dàqal leen seytaane.
Amin, incha Allah.
Takk gi ne première cadeau bi bi muy ñëw, dëkk bi riir na.
Wallaay, dëgg la.
Takk gi dëkk bi gën a riir.
Dëkk bi riir na, wallaay.
Ceet gën dëkk bi gën a riir.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla fal leen cat.
Amin, incha Allah.
Yàlla na Yàlla génne leen cat ci seen sëy bi.
Amin, incha Allah.
Defal leen ci barkeel. La ma doon wax rek, il faut toujours éviter la troisième personne ci sëy. La troisième personne mooy ki ciy yàq.
C'est important.
Ki ciy dox di la xeebal sa jëkkër, mbaa di la xeebal sa jabar, mbaa di la nettali loo xam ne mooy loolu.
Dëgg la.
Kooku mooy ki nga xam ne mooy troisième personne. Il faut toujours éviter la troisième personne.
Wallaay, dëgg la. Dëgg la.
Yow ku góor ki, ku jigéen ki, ngeen réduire seen cercle. Jël sa jëkkër def ko mu doon sa xarit.
Surtout.
Góor gi jël jabaram def ko xaritam.
Surtout.
Lu ngeen dugg ngeen waxtaane ko.
Wallaay, dëgg la. C'est important.
Waaw, loolu moom baax na.
Yal na Yàlla barkeel. King Baba. Kuy rap King Baba moo ku ko teg Queen Mama. Kuy rap King Baba moo ku ko teg Queen Mama. Nga ko sa lëx. Eh, ku ko teg, oh, ku ko teg Queen Mama. Kuy rap King Baba moo ku ko teg Queen Mama. Ayo, looloo neex. Kuy rap moo ku ko teg Queen Mama. Kuy rap King Baba moo ku ko teg Queen Mama. Kuy rap King Baba moo ku ko teg Queen Mama. Ew King Baba Ndiaye, rappeur bi ci géejo waay, borom tent bu weex.
Gaalu xaaj duma ci lekk te duma naan, lu ma sonn sonn, lu ma lottu lottu, man kott kott képp duma ñaan.
Ay ci mi ngoog 12h30, 14h la nu jëm ak yéen. Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge. Kingu télé yi leen ci àndal, Sen TV, kingu rajo yi Zik FM ak les animateurs les plus écoutés.
Sama waa ji, kaay fii.
Ca jërë ngeen jëf ci mbokk auditeurs yi wetali kaw Zik FM, rajo leader, rajo kaddu. Waaye ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñuy wetali kaw Sen TV, la chaîne leader, di bégg bu baax a baax ci page officielle bu Zik FM ak page officielle bu Sen TV. Zik Feeling ba tey ànd ak ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Maa Mbaye joojo fari feggoog Cheikh Sarr, l'animateur des 4 points cardinaux. Ndione neexoon na tubaar fa kàll fi nga ko téen kawe na.
Dana gën a neex, incha Allah.
14 heures, incha Allah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi ànd ak 1xBet, waaye noonu la ñu àndee tamit ak Free Money mi ñuy gunge.
Free.
1xBet, Ndione, fàttali ñu.
Ay ci mi ngoog 1xBet, dem leen, mën ngeen a télécharger application 1xBet ci Apple Store mbaa Play Store. Bu ngeen ci dem, mën ngeen ko télécharger. Ngeen mën di parier en direct, mën a am ay neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA. Suba Sénégal day football, daw leen ngeen profité ci, ngeen mën a parier yéen tam en ligne. Jeu bi nag, c'est interdit au moins de 18 ans, voilà.
18 ans.
Voilà.
Ayca, kon mi ngi noonu.
Mën ngeen a connecté wu tam bu leen neexee ci www.1xbet.sn.
Kon mbuusum xale yi ñu sol yàppi mag.
Waaw.
Moom bokk leen ci, dégg ngeen, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax sa bi.
Dëgg la.
Pour mag ñi la, adulte yi la.
Dëgg la.
Nga xam ne tor vocal naan ñaari Efferalgan du leen tee dund.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Pour adulte yi la.
Kenn du leen damal doom.
Noonu la ñu àndee tamit ak Free mi nga xam ne Ndione dafa def innovation de taille, indil ñu Illimax, ñu mën di woote ki wuyu num ñu neexee, mën di connecté wu num ñu neexee. Waaye tamit ci biir Illimax boobu ñu dugg, mën nañ cee gagné terrain bu ne lëmm mbaa kër goo xam ne dañuy dëkk dëkkal suñu njaboot. Mën nañ ci gagné tamit li nga xam ne moo di billet Dakar Dubaï Dakar, wala boog Dagaay ngeen mën ci gagné billet boo xam ne Dakar Cameroun, mën a dem seeti Coupe d'Afrique bi foofu noonu ca Cameroun. Ñu ngi ci sargal baax a baax suñu rakk xol Maymouna Zahra Mbodj, madame Diallo, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di kontaan ci Chérif Diouf, page officielle bu Zik FM. Ndione, ba tey gaa yaa ngi def seeni réaction, di commenter, di partager. Ay ca partager leen, commenter leen. Waaye tamit na fa drapeau Sénégal di gën di bëri.
Man de maa ngi gis drapeau bu ne ci page officielle bu Sen TV.
Waaye nañu dimbali nag, drapeau Sénégal rek.
Sen TV Officiel, façon drapeau bu ne maa ngi ko fi gis. Waaw, Adama Ndiaye yónnee na drapeau bu ko saf.
Suba daal Ndione.
Drapeau fan la?
Suba daal Ndione, bëgg naa daal ñu sant Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Waaye sant ci biir bëgg waaye tëggal Wally Ballago Seck Faramaren la, moo tax xale yi ñëw tëggal ko, waaye xel maa ngi ca suuf. Ñu ngi ñuy wettali ko diggante Mauritanie alias Soxor Kale ajal talima ñoon bay ndey gee ngi nii.
Ndeye Gueye.
Ndey, li ñu bëggoon waxtaan yëpp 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 yëpp.
Yëpp yëpp yëpp. Ah, sama xarit bi, xaritu Titi bi ci loo de.
Ay waay, baal leen ma.
Yaa ngi ci jàmm?
Dëkk bi moo xat rek.
Sañse nga de.
Waaye dégg
Waa, gis nga.
Waaw, sañse moom sayef la.
Mbaaco.
Waaye dégg.
Mbacco Ndiaye moo la def nii. Macha Allah, Mbacco sañse.
Mbaaco la sañsel lii.
Bilaay.
Waaw, Mbacco sañsel na la.
Ah, Mbaaco sañsel dara nag.
Sañsel na la.
Mbaaco Ndiaye daal, sunu Mbaaco moom.
Sañse yi la daan sañse bu daan
Waaw, moo génn fii de.
Laa ilaaha illallaah, Cheikh Mbaaco.
Jamono yi muy tëgg balaa joo, sañse yu garaaw la doon def. Te sama xarit bi moom sa garaaw na.
Même sama jàmm, temps bi guddul de.
Xaritu Titi bi.
Bàyyi leen ma nuyu Sénégal.
Ñëwal, nuyoowal.
Alima Ndione, kañ ngay arrêté yow tamit?
Sama xarit nga, xarit Titi nga.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ah, di baalu ñëpp àq, ndax ñi ma woo bari na trop.
Loolu Yàlla def na ko.
Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq, mais ku ne xam na ni man maa ngi dëkk bi Géejawaay, te dëkk bi dafa xaw a xat. Maa ngi jéggalu ñëpp, di nuyu ñëpp.
Da nga waroon teel a ñëw. Teel a
Di nuyu ñëpp, ah.
Dégg yow, xaaral tuuti.
Titi bi ñu ko invité midi fi la ko fekk.
Titi bi ñu ko invité fii la ndekkee doog ñun.
Fi la ndekkee.
Waaye da ngeen di.
Deuxièmement, imagine yow émission boo xam ne mooy numéro 1 ci Sénégal.
Waaw.
Ci musique.
Waaw.
Nga xam ni tubaar fa kàll la sama xaalis xëy na je touche du bois.
Waaw.
At mu jot bu ñu defee évaluation.
Ñu nekk meilleur.
Ñu nekk meilleur télé.
Waaw.
Nekk meilleur rajo.
Waaw.
Nga am émission boo xam ne day nekk direct télé, direct ci ñaari page yëpp. Sen TV ak Zik FM.
Internet.
Ba pare nekk direct ci télé bi. Ñu la biddanti.
Ci rajo ak ci rajo bi. Waaw.
Waaye yéen ñaar da ngeen ma woo pour duo ma wala?
Non, suñu xarit
Yow wala yow Ndeye Gueye, yow wala yow Ndeye Gueye, démb danoo fanaan tas sa ba.
Non, dama voyagé woon.
Supp bi la, dafa fanaane naan supp.
Ndeye Gueye tas sa ba.
Yéen, temps bu gàtt bi da ngeen ma cee bëgg a mbugal, waaye dama ko nangu.
Ndeye Gueye tas sa ba.
Eh waay jile.
Mu ne la papa jinne bu guddee mooy tas sa ba. Ndeye.
Naam.
Xanaa nag ku tas sa ba.
Ah.
Vendredi, samedi.
Ah.
Dimanche ci guddi nga bañ a tas.
Nga mën a noppalu.
Waaye du ngeen ma bàyyi ma nuyu Sénégalais yi ngir Yàlla balaa ñuy wax Waaw, du ngeen ma bàyyi ngir Yàlla.
Nga mën a noppalu nag.
Yow doo nuyoo.
Te triché wu ci.
Dégg li.
Mbathio nag moom, ku ne xam ne ni day xeex ndax Wally.
Déggal lii. Ndeye Gueye ak Mbathio seen ànd yàgg na de.
Dëgg la.
Jigéen la boo xamante ni góor yabu ko.
Mbacco gazelle la ne woon.
Xamul caaxaan.
Lu ma moo ko ñàkkal boppam.
Fekke loolu.
Loolu dëgg la.
Fa la ko jëkkëram fekk. Parce que Ndeye Gueye daf maa bëgg te triché wu ci.
Ay waay, Wally Seck, li nga wax foor na di.
Dëgg la.
Fàtte woon naa ko.
Loolu dëgg la.
Nga naan ko wayal sama jëkkër.
Waly wayal sama jëkkër. Wax nga dëgg.
Waly wayal
Wayal sama jëkkër.
Ay waay.
Sama jëkkër dalaa bëgg.
Ay waay, yéen ñaar lii ba jàmm la. Cheikh Sarr ndeke nii la mel.
Mais c'est vrai.
Defar ba mu baax.
Dëgg la. Ndeye Gueye su guddee mooy tas sa cheveux.
Ma ne ko lu ma ci góobe gar ko.
Ay lu ma
ci góobe gar ko.
Ay lu ma ci góobe
Gar ko.
Ay bilaay moo ko jënd.
C'est que Wally, xam nga lu tax ngay xam ne mën na way? Cheikh, lu tax ngay xam ne mën na way ah?
Ah.
Impro.
Lii lim ko improvisé.
Dëgg la. Daanaan noonu lay def.
Barke Seydina.
Lu xew ci kaw scène bi nga improviser.
Dimanche diyoo na ak kii Fallou Galas. Loo xamante ni Boo amul maîtrise dëgg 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 da ngay jóg.
Lu neex. Bokk.
Wally Seck ak Fallou
Lu neex sax, waaw. Lu neex waay.
War fa kàlla.
Waaw, mais damay nuyu sénégalais yi nag, ñaanal sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te Di ñaanal sëñ Abdou Karim, waaw, mu sëñ Fallou, yàlla na fi yàgg lool ak njabootu Sëriñ Touba gépp ak bépp kilifa diine.
Amiin Mbacke.
Di ñaanal sama waajuru góor, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu sama fans yépp, di baalu ñëpp ak di nuyu Papa Boy Djiné, merci beaucoup, sonal naa ko léegi léegi, dama ko doon wax naawal sax ak oto bi. Waaw, di nuyu sama DG, di ko wax félicitation encore, Alaaji Mamboy Diawo, ma koy wax félicitation encore ci maire Kolda bi mu gagné, félicitation.
Mame Boye Diao sag la, tiitar la, ndax it nag keroog bi président Macky Sall joxe ndigal ne yéen ñi nga xam ne yéenay leaderu Benno Bokk Yaakaar, kenn ku ne jiital naa la. Mame Boye dafa ñaan ndigal ni ko président Macky Sall jàppale ma rek, ma daal di boyal.
Dëgg la.
Boyal na ba mu boy.
Ñu def liste parallèle, lu ma am jël.
Daa boyal ba mu boy, parce que moom avant campagne sax fekk na mu boyal Kolda ba Kolda boy.
Wallaay.
Waaw, moom.
Man moom jëlam Kolda bettu ma.
Ku bëri woon
Ndax man dem naa fa, ànd naa fa ak moom avant campagne.
Ànd nga fa ak moom.
Mais li ma gis ci mbooloo keroog, jeunes yi. Ah non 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 non, te jeune mooy réew.
Dëgg la.
Ñoo ko bëggal boppam.
Ne ko maa ngi koy nuyu.
Dina ko dégg kooku baax, nuyul jabaram Mama Jaaju.
Wax ko maa ngi koy ziar.
Yow ñoon conjugaison ndeysaan, yow première kii pa kii rek nga ci jàng. Conjugaison dafa am.
Ne ko ñoo ngi koy nuyu Max Cheikh.
Waaw, dafa am nous vous.
Waaw. Ndey neel maam booy ñoo ko nuyoo nii Max Cheikh.
Maam Yaag Mama Jaaju, Cheikh Sarr ak Alima Ndione, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax
Waaw, ne ko nuyu nañ ko, ne ko waxal nañ ko lu baax de.
Nee na waxal nañ leen lu baax.
Nekk animateur u Zik FM ak animatrice u Zik FM ñoo koy nuyu.
Ñoo koy nuyu.
Animateur Zik FM ak animatrice Zik FM ñoo lay nuyu.
Tey di kontaan ci
Ça c'est vrai.
Yéen a ngi nuyu ñu baax ci gaaw.
Ne ko yàlla na yàlla defal ko jàmm.
Ñu boolewul dara wax, nee na yàlla na la yàlla defal jàmm.
Jàmm yàlla na ko bëri la bay wàññi di ko may.
Amiin.
Nee na yàlla nga bari le jàmm bay wàññi di ko may.
Barke yonent bi, barke Maam Boye
Meeru Kolda bi jik ko. Waaw kay.
Man mi sax moom laay waatee léegi, barke Mame Boye Diao. Mais Ndeye Gueye, comme temps bi bëriwul te yëf yi xat na. Ndeye Gueye, ñu gis benn transition bu doy waar boo xam ne def nga ko. Mu doon loo xam ni franchement parlant lu jar a saluer la. Mooy nga jóge ci fecc ñëw taasu, jóge ci taasu ñëw nekk présentateur émission. Déjà loolu transition la boo xam bu rëy la. Lan moo indi loolu lépp?
Man ne mbay damaa toog donc pour ruube te benn jamono dane woon du ma sa way ci àdduna.
Waaw, loolu wax nañ ko ba mu passé, loolu dafa dee.
Waaw, man Man loolu dong laa fiy def de.
loolu passé.
Bokk naa ci ñi ko poñe de.
Man loolu dong laa fiy def.
Rip poñe Ndeye Gueye woyal, mu ne ma Cheikh, man xaw ma loolu ban fecc laa xam.
Munuma ko, munuma woon.
Mais lu ñëpp waxee dëgg.
Te ba léegi munuma ko sax, maa ngi jàng.
Mais yaa ngi taasu lu toog.
Maa ngi jàng, maa ngi jàng. Maa ngi jàng de.
Mbaraxe.
Te bu ma mbokk mborox kenn waxatul sax mborox, bu ma mbokkalee nga xam ne lépp dëgg la. Mais Cheikh, lépp rek mu ngi dooree diggante TFM ak Zik FM. Waaw, fii la lépp dooree, parce que bi ma bàyyee TFM dama ñëw fii Zik FM, Wally Seck moo ma fi wutal fii, ma ñëw fii.
Ngay def ràcc.
May def ràcc.
Ñëpp bëgg ko.
Gëm sama bopp nag. Bi ma arrêté Zik FM toog na, bi ma arrêté Sen TV toog naa moment bu yàgg def ma benn émission télé. Après ci la ma Africa rek proposé waate, ma dem ànd ak ñoom, ma arrêté foofu. Bamba, ma ne arrêté naa affaire yooyu quoi. Après Bamba Feeling Dakar sama xarit la.
Ku baax.
Parce que damay ñëw France mu may teral.
Neex a fekk France.
Barke Seydina Mohamed, day bàyyi ay yitteem. Su may dugal xaalis Dakar da koy jël dugalal ma ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga, bàyyi liggéeyam. Heure bu ma soxlaa dara, comme miinu ma fi may dal, su ma soxlaa dama koy woo heure bu nekk mu jóg. Kooku mënu ma ko fay.
Dëgg la.
Kon dama koy bàyyi yàlla mi am fay, yàlla na ko fay. Bi ma proposé liggéey, mais salaire bi may fay télé sax musuma ko fay.
May ma tuuti rek.
Barke Seydina Mohamed.
Njoon li ma Bamba defal moo ko boo dee wax ci Bamba. Te waxuma ko ma nit du ma gor. Keroog bi ma demee France, tubaar fa kàlla may ngénte sama leer boobu di Nuura.
Moom moo ñëw yendu fa toute une journée di photo ñëpp.
Jikkoom la.
Ba pare mu jël lépp jëbalaat ma ko.
Jikkoom la.
Bamba Dakar yëpp gratuitement.
Gratuitement.
Salaire, gis nga salaire bi may fay, télé musuma koo fay.
Dëgg la.
Nga ni ma.
Barke Seydina Mohamed.
Foofu desul place.
Barke yonent Yàlla Mamadou mi ma yaakaar, barke Alaaji Baara.
Bamba desul.
Mu Sëriñ Fall.
Desul.
Ma ne salaire bi may fay, télé musuma koo fay.
Waaw, ma ne nag desalul place.
Ah, woote ko nga laaj ko.
Pour man.
Mook jabaram madame Diop. Ñu wax ci bis bu gaaw balaa yëf yi
Ñoo am nañ temps, yow am yow.
Ah, may ngeen ma temps.
Dañ la wutal temps.
Jërëjëf.
Temps su
Doom nday, ah, sama doom nday, comme que dafa ñëw rek, xam naa ne damay am temps.
Waaw, léegi nga def
Kii sama xarit la de, lu ngeen ci mën kii.
Waaw, wuyul li Cheikh wax.
Cheikh, nga ne.
Ma ne nga def transition bu nice vraiment. Jékki-jékki rek daal di dugg ci way bi après Way bi daal di ñëw nag ci nekk présentatrice.
Ci way bi, taasu bi.
Loolu lu am solo la. Fi mu toll nii nag, nga waajal bis bu mag, nga waajal bis bu mag mu di sax anniversaire. Bu bi mooy ñaata édition?
Ah, bi mooy deuxième édition, parce que 2 at yi ma ko waaj a def yëpp, dama ko waaj def, jaay ticket yi ba mu jeex. Le 22 janvier ba sama goro gaañu. Muy papay papa.
Papay papa,
Ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Amiin.
Ku ma bëggoon sax. At ba ca topp ma di ko defaat, jaayaat ticket yi ba mu jeex, Yàlla dogal mbas mi. Ñu tëjaat dëkk bi.
Mbas mi ñëw, C'est vrai.
Waaw, ma arrêté. Mais defoon naa ko première fois, sama xarit yëpp ñëw dooleel. Ku ci mel ni ñoom umu provocation Collé Faye.
Ndiaye, wallaay.
Sidibé.
Da ngeen a yàgg.
Aïda Ndaxa. Khadija Ndiaye.
C'est vrai.
Xam nga colonel Wali Faye. Ay Mamboy Diawo. Mënumaa lim ñëpp, Alassane Mbaye.
Alassane Mbaye.
Mais géwél bu gën géer.
Géwélu VIP.
Mënumaa lim ñëpp. Ñu ñëw jàppale ma ci bis bi. Donc cette fois-ci, at bi ma koy defaat, ma def un parrain d'honneur Mamboy Diawo.
Mame Boye Diao mooy parrain d'honneur.
Mame Boye Diao, ñun ñooy indi, ñun ñooy Ñun ñooy indi ay bagaanam.
Ñooy indi enveloppe Mame Boye. Waaw.
Non, kooku man ak moom ak jabaram du loolu. Ndax nit Waaw, foo toll foo.
Ñu ne moom ñooy ànd.
Non, mën naa toog kilifa la ñun Bagage rek.
Loo nekk. Loo nekk.
Moom mooy yoon.
Waaw, sa kilifa da nga koy noppal.
Waaw.
Waaw, nit ko xam ne loo nekk.
Bu ñu yónnee ñu mat ndaw.
Ñu ngi may waaj a ruube. Nit koo xam ne loo nekk mu nekk ci, kon kooku da nga koy bàyyee ak Yàlla. Koo xam ne loo nekk mu nekk ci, da nga koy bàyyee ak Yàlla. Moom noonu la dëkkee ak man.
Maam mooy kenn du ko déplacé, kilifa kenn du ko déplacé.
Waaw, yéen ñaar yéen a ngi ruube nag, yéen a ngi ruube, yéen a ngi ruube ku riis.
Ñëwal ci Mame
Baax na. Non, Mame Boye Diao, lu ma wax ci moom rek waxit la.
C'est vrai.
Lu ma wax ci moom rek waxit Te fàttewul ay nitu démb, parce que man man 2005 2007 laa ko xam ba léegi.
Nit ku baax la. Borom impôt domaine. Dafa yàgg.
Barke Cheikhul Khadim.
Dafa yàgg.
Changé wul benn yoon, moom ak jabaram.
Dëgg la.
Barke borom Touba. Maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko meeru Kolda bi ci.
Amiin, amiin,
Ak ñi ko wër ñëpp, ku ci mel ni ñoom préfet, ñoom Fabouli, Mia la Lion, waa Kolda yëpp ah.
Amiin. Donc moom mooy parrain d'honneur bi.
Waaw, invité d'honneur Viviane Chidid ak sama frère Wally Seck.
D'accord.
Ah, loolu nag la riche.
Loolu nag.
Viviane dafa dem France, mais nee na ma Ndeye Gueye, ma ne ko am, mu ne ma lu mu métti métti métti, le 3 dina ma fekk ci réew mi.
Viviane mu def 33 centimètres rek ñëwal la.
Barke Seydina Muhammad. Ba pare yëkkati xaalis bu bari jox ma, ni ma démarré la moom Oumy Ndiaye.
Viviane, dégg naa yooyu yëfam la.
Barke Seydina Muhammad.
Dégg naa moom terle moom yëfam la moom.
Sa xarit tamit ci ni ma dara jële guddi gi ci la bokk. Muy Alassane Mbaye.
Alaaji Alassane Mbaye.
Ah,
le griot des VIP.
Waaye dama dem di ko yóbbu kartam jabaram recevoir ma recevoir bu ma neex.
Alassane Mbaye
Maane Mbaye. Ku baax la.
Barke Seydina Muhammad.
Koy Alassane Mbaye.
Ba pare fekk ma fekk ko muy togg ay ginaar, mu def cinq ginaar ci mbuus, takk ko ba mu dëgër, saafal ma ginaar yi ba mu wow. Ku ne xam na ne ma damaa bëgg ginaar, saaf ko ba mu wow, saaf frite ba mu wow, defal ma sauce mariné.
Nga yóbbu ko.
Bu saf, ni ma yóbbul sa kër.
Ku bañ ginaar da ngaa
Yëkkati xaalis bu bari jox ma.
Nday maag maag Alassane sorewuñu, mënoon ngaa jaar sama kër.
Maane Mbaye.
Wallaay de, waaw, moom laa doon bi jaay doon sàq na.
Ñëwal.
Comprendre nga.
Sorante wuñu.
Waaw, ak Birane Ndour. Xale yi.
Birane ci parrain yi la bokk.
Waaw, Khadim Diagne Boutaan, Yacine Doucouré.
Khadim Diagne.
Waaw.
Bu Cheikh Yacine Doucouré.
Waaw, ah, Stala Abidjan, sama frère yooyu, Wali Faye, ah. El Hadj Ousseynou Diouf.
Wallaay sama waa ji.
Valérie Bishop.
Dubaï lañ daje maag moom, mu ne ma maa ngi lay jël si.
Mu provocation.
Ma ne ko maa ngi ci aéroport bay dem.
Anna Sidibé, Oussou Bébé. Fat Mbacke yaayu Fanta Fanta. Xale yi daal mënuma lim ñëpp, Kolle Faye, bu ma limee ñëpp rek dama
Fat Mbacké yaayu Miss Monde.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ñooñu samay rakk lañ, samay xarit lañ. Rangu.
Day ku baax la.
Xale yi laa dara jële bis bi daal.
Rangu.
Rangu.
Rangu zeer.
Rangu.
Rangu zeer.
Nee na ma Ndeye Gueye, ma ne ko ah, mu ne ma li may sol ba benn problème du am. Ma ne ko Yàlla dogal na sax ni journal bi, kii bi duñ mën a dugg, caméra yi duñu mën a dugg ci bis bi, parce que ay kilifa bu ñu Waaw kay, waaw, xam nga te
Soirée privée la en fait. Parce que am na kilifa yoo xam ne bëgguñu ku leen filmer.
Waaw, tey am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee di la teral, bëgguñu ku leen filmer.
Waaw, bëgguñu ku leen filmer.
Génneel privé gi.
Waaw, non.
Neel anniversaire Ndeye Gueye rek.
Waaw, anniversaire Ndeye Gueye Waaw, boo waxee soirée privée day mel ni waaw, day mel ni dara la.
Xam nga boo waxee soirée privée. Renseignement yi ñu ngi lay
Te man damay teg sama orchestre di jouer, Cheikh Gueye taxaw sama ginnaaw.
Yow réew mi dañ la bëgg, kilifa yi dañ la bëgg.
Waaw, Cheikh Gueye taxaw sama ginnaaw di ma aw.
Di la
Ku ma tudd sa tur rek xamal ni damaa fàtte. Maa ngi jéggalu nag ak sama xarit Julio depuis Nantes.
Dëgg la.
Turandoo kii la.
Déet waay, Yàlla tere jot bu ma dugal ci yooyu nag. Moom Xuliyoo la may woowee te tudduma Xuliyoo.
Mais Xulio mooy Cheikh.
Xuliyoo mooy Cheikh.
Xulio mooy
Xulio mooy Cheikh. Mooy Jules. Jules mooy Cheikh. Mais Jules mooy Cheikh.
Non, Xuliyoo mooy Souleymane.
Souleymane, Xulio mooy Jules.
Xuliyoo mooy Jules.
Ak sama doom Ria.
Mais Salam Diallo nag?
Ria.
Salam Diallo nag?
Salam Diallo moom nee na dafa dem France, mais balaa bis bi dina ñëw. Waaw.
Incha Allah.
Mais Wally Seck moom.
Wally Seck dina ñëw. Viviane dem na France, mais avant dina ñëw.
Waaw, kooku lu ma nekk mu ngi ca Wally Seck.
Waaw, loolu dëgg la.
Titi.
Dama feebar tëdd, mu jóge, mu ñëw, mu jóge këram. ñëw sama kër 2 heures du matin.
Titi moom maa moom ay
Titi, Titi, Titi.
Titi moom maa moom ay ànd moom.
Amul benn problème, sama anniversaire, anniversaire yu ñëpp la. Titi ci la bokk, ñëpp ci la ñu bokk.
Mani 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 eh.
Titi c'est ma sœur.
Dëgg la.
Waaw, amul problème.
Mani Titi.
Ndey
Boo nga ko invité ko ni nga invité Viviane, maa ngi moom ñooy ànd ñëw.
Waaw, musuma ko woo téléphone, kon du ma bàyyi ba am bis di ko woo téléphone, loolu day mel dama ko yow.
Woo ko rek benn Sa xarit la nag.
Sa xarit la nag yow tamit nag. Xam nga nag Ndeye Gueye.
Du yow yaay doomu ndeyam. Jottali ko message bi.
Waa déglu déglu, yow yaa xewle bés.
Déedéet, du woo Parce que Ndeye Gueye.
Yow yaa xewle bés. Alaay xaar ma rek ma rek
Bu leen fi indi benn détail.
Déet.
Waaye yéen ba jàmm la.
Ñun fii jàmm, fii ñun ci jàmm la ñuy dox de.
Waa léegi waa léegi Waa léegi, waa léegi, waa wax.
ma wax la. Yaa ngi may dégg. Yow réew mi dañ laa bëgg.
Tar
Nga nekk fi kilifa. Titi réew mi dañ koo bëgg. Mu nekk fi kilifa.
Waxal ca kaw.
Yéen ñaar ngeen nekk ay kilifa, bokk li ngeen di def. Munoo jaar nii.
Mu jaar nii.
Titi jaar nii.
Mënta ne.
Da ngeen war a ànd.
Dégg naa dëgg.
Du dëgg, parce que réew mi dañ leen fonk, dañ leen naw yéen ñaar ñëpp.
Di naan seeni supp Dëgg la.
Di naan seeni supp ak yooyu noonu.
Waaw.
Comprendre nga?
Mënu cee
Yii nii yëpp yoo xamante ni la dafay jàll rek.
Waaw.
Mais yéen ñaar yéen a far.
Dëgg la.
Titi yëgal ko soirée bi, maak moom ñu ànd ñëw. Ñu ñëw, man moom Viviane, man dinaa ànd ak moom, ànd ak Viviane, ànd ak Wally Seck, ànd ak Mame Boye Diao.
Mais loolu bëgg a àndal garaaw na de.
Mooy yow man bien comment laa de.
Barke yonent bi, sa mbaax dafa war réew mi bu ko yàq.
Sincèrement, bu ko yàq.
Musta yàq.
Mais man kon man jaratul kay may jënd kenn ku may dar, man na ngeen ma dar rek yéen ñaar.
Yow man ak Cheikh li ñu dal.
Loolu bind nañ ko, loolu kay bind nañ ko.
Yow Alassane Mbaye buy dem Grand Théâtre ñoo koy def.
Waaw.
Ah.
Yow kay day nanu déggal rek.
Alassane Mbaye, Alassane Mbaye sama xarit la de.
Wuyul fii.
Man nga déggal, yow nag ñu déggal rek.
Barke Cheikh Khadim, bu dee lool rek, bu dee Alaaji Mame Boye Diao rek pare leen.
Ànd bi day Ndax ñun fii ndaanaan buñ fi àndal Grand
Ndax da ngeen di jékki-jékki rek madame Diokh woo leen.
Ñoo koy nangu, ñoo koy joxe.
Madame Diokh nag kookoo jar xam.
Madame Diokh nit ku baax la.
Mooy secrétaire Mame Boye Diao.
Waaw.
7, 8 ans xaw ma 9 ans mu ngi ànd ak Mame Boye Diao.
Ku fidèle la.
Ci TI TI.
Ku fidèle la, ku fidèle la. Mais yow ak Titi daal, Sénégal li ñu bëgg, non non, lii li may wax nii, roube bi nag moom jeex na, mais li may wax nii Cheikh di ko wax.
Waaw.
Waxu askan bi la. Comprendre nga?
Jàmm dafa war a am.
Réew mi dañ laa fonk, fonk Titi. Nga nekk kilifa ci li ngay def, mu nekk kilifa ci li muy def. Donc yéen ñaar ñëpp da ngeen a war a am jàmm pour yëf yi mën a neex. Woo ko, yëgal ko soirée bi. Ñu ànd, man moom, Viviane, Wally Seck, ñun ñëpp ñu ànd ñëw.
Inch'Allah. Amul benn Amul benn
Du dëgg? Te xam nga Sénégal nag mbay am na ñoo xam, am na foo xamante ni boo fa tolloo da ngeen di bàyyi, muy yow muy moom. Alima bu la invité day bëgg jaay émission am, da lay sañaxal par force pour nga wax ci Titi.
Pour nga wax ci Titi.
Bu invité Titi da koy sañaxal par force pour mu wax ci Ndeye Gueye. Donc yooyu yéen ñaar da ngeen dépassé niveau boobu. Da ngeen dépassé stade boobu.
Dëgg la.
Donc da ngeen war a def nii.
Te ñoon sama papa dafa benn wax ju am solo bu mu wax. Ndax ma mos a wax ni ma boo nekkee ci àdduna, nga mar naan, nit jël kaasu ndox jolo nga naan.
Waaw.
Mu ne kooku même bu la rayalee sa taw, na nga ko jéggal te xam te bàyyi xel ca ndox gom la joxoon.
Bilaay wax nga dëgg.
Te yow Titi, bu dul dara mas ngeen seqi teraanga.
Góor gi wax na dëgg.
Jàmm ak salaam sax.
Waaw, mooy teraanga mooy jàmm.
Waaw, jàmm.
Comprendre nga li Alima wax nii. Jël sa téléphone yow, nga woo Titi. Ni ko grande sœur, yaa xam noo koy woowee, suma xarit. Événement bi nga xam ne moom laa dëgmal, tuddee naa la ko te bëgg naa sa teewaay.
Bilaay ñooy ànd.
Danga maa bëgg, ma bëgg la.
Dëgg la.
Xëy na seytaane waxul dëgg, yàq lay def. Bëgg nga ma, bëgg naa la. Te dara du dindi sama bëggeel ci yow.
Dëgg la.
Bu dul dara mës naa fecc sa musique, fecc naa sa musique ba ne saay. Yow it mës ngaa kontaan ci sama fecc, ndax Titi wax na ko.
Wax na ko.
Ne na Ndeye Gueye bu muy fecc daf may daanal ci fecc.
Dëgg la.
Loolu bu mu yàqu.
Dëgg la.
Bu leen nag kenn ku leen médiatiser ak di leen féewale.
Incha Allah.
Nday, jël sa téléphone woo Titi.
Incha Allah dinaa ko woo, amul benn problème. Danga may jox numéro am après naa ko.
Jël ko nii ma Jël ko nii, woo ko fii.
Jël ko.
Non, dinaa ko woo, yow toogal rek, toogal rek, déglu ma, dinaa ko woo.
Woo ko rek. Day woo ko.
Non, du ma ko woo nii direct ci kii bi, mais dinaa ko woo.
Woo ko fii. Réew mi xam ne am ngeen jàmm, benn journaliste bañ leen laajati seen diggante
Dinaa ko
Ak a neex.
yéen ñaar.
Ay boo ko woon fii andi. Dama yaakaar ne xoolal sa jour anniversaire bi, réew mi dañuy ñëw ni nañ ko yóbbu Grand Théâtre, kenn xamul. Barke réew mi ba nga jàmm de.
Non, bëgguma woon nit dugal ko te duma ko prévenir. Parce que direct rek.
Non, non, Woo ko, ma ne ko maa ngi nii maag yow.
Non, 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 amul problème. Amul problème. Amul problème.
Non, yow woo ko, yow léegi woo ko, yow léegi woo ko, yow nga paas ko.
Njoon woo ko ci téléphone am ba mu décroché. Woo ko nga ne ko xaaral ma jox la sa sœur.
Waaw.
Defal loolu njoon, Yàlla fay la ci.
Oui ay oui.
Yiw dafa neex.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Tey barke man de mën naa waat ni mbëggeel gi la Titi ëmbal.
Mbëggeel gu raw googu nga ko ëmbal.
Dafa fay, xam naa day nelaw.
Xam naa day Mais
Xam naa day nelaw, c'est vrai. xam naa day nelaw, mais dinaa la jox numéro bi.
Dinañ ko jot.
Ah.
Ndeysaan.
Fii ak ñu émission bi jeex dinaa ko woowaat, xam naa ni peut-être day nelaw.
Waaw, ñu waajal daal.
Voilà.
Parce que incha Allah.
Le lan Le lan la njoon ak fan lay nekk?
Ah.
Le lan la événement bi, waxaat ko.
Le 5 la, incha Allah, man le 5 février mooy sama anniversaire.
Fan?
Samedi lay tombé, Villa Cristal.
Villa Cristal.
Ba pare yéen ñaar ñëpp da ngeen di tëgg Villa Cristal.
Waaw, Villa ku ne xam na ni sama xarit ko moom. Moom jëkkëram.
Dëgg la.
Delphine Bathily ak Babacar Diop. Waaw, ñu nekk ay nit yu baax tamit aussi.
Salaam.
Sama junni bi.
Ay, li yëpp sax du fa daw. Laay wallaay.
Mais léegi kañ ngay, bu anniversaire bi passé le 5 incha Allah février, kañ ngay commencé tëgg, commencé waat tëgg ay soirée? Danaan tëgg ay soirée yu neex.
Si.
Muy fees dell. Chaque jour mu invité benn artiste mu ñëw. Man par exemple chaque mardi dama daan baal si balaa
Waa Sen TV ñu ngi leen di tàggu, di leen bàyyi ak antenne bi, ñoom ñu mën a def seen Seen journal.
Seen journal. D'accord.
Ñun ñu wéyal as lëf, su ko defee Ndeye Gueye mën a tàggatoo.
À demain incha Allah.
Adjaratou Alima Ndione Mbaye, Cheikh Sarr, ñu ngi ñëwaat suba incha Allah ci Sen TV.
Suba incha Allah.
Ñu continuer fii ci page officielle bi.
Alima. C'est que boo gisee man ma arrêté yooyu sax. Tëgg bi léegi daa bari.
Waaye am na ñoo xam ne sa tëgg lañ bëgg yow.
Waaw, mais dafa bari. Des fois chaque jour nit ñi, chaque jour benn artiste tëgg, chaque jour benn nit tëgg. Nit mënul génn vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi encore nga teg la ko di ko génn.
Yow tu fais sa quinzaine wala benn yoon ci weer bi.
Loolu Villa defoon naa ko Villa temps yee passé.
Chaque mois.
Parce que Villa fa la sama xarit yépp man di daje.
Waaw.
Ni ma ko waxee woon rek, ñëpp fa la ñuy daje. Xale yu baax yépp nag laa wax.
Man damay ñëw naan.
Te bëgg lu baax, te xam teraanga, te mën teraanga. Villa la ñuy daje ñëpp di naan supp.
Yan jour ngeen fay ne?
Am na supp chinois, am na supp yoxos.
Yan jour ngeen fay ne xale yi maye yi?
Dimanche yi.
Dimanche.
Dimanche yi moo ëpp nag.
Man mi ñaan mbay, dimanche dinaa ñëw.
Barki yonent bi, dimanche yi moo ëpp.
Di maye rek. Yaa waxoon fii dangay maye rek te damay ñaan.
Kaay may.
Yaa ko waxoon.
Maa ko waxoon de.
Waxal xale yi dimanche dinaa ñëw.
Waaw, dimanche bu te nga bàyyi ba samedi nga ñëw.
Ñu
Ndax la damay ñëw samedi, ñëw dimanche.
Samedi boo ñëw
Ah, samedi dina ñëw ci anniversaire.
Mais nag Xam nga nit ku baax umbu provocation.
Oumy Ndiaye yaari Kumba Fall Ndiaye gawlo bi ci gàdda kooku xaw ma ko tey, baayam moo daan gaare oto yi Pikine jamono yi nga xam ne paas Tiwaawan daf ñu daan të. Nga daan jóge ñun suñu koñ Pikine tali bu mag, dem seen koñ Pikine, dugg ci ay oto papaam, dem Tiwaawan, dal seen kër ba gàmmu gi jeex ñu ñibbi.
Fekk naa ko Ma ne ko fekk naa ko boutique
Alaaji Alioune Badara Ndiaye.
Ndiaye.
Man yow man damaa yàgg a ñaan.
provocation, fekk naa ko këram. Tubaar fa kàll fekk naa ko.
Barki démb damaa woo ba ma ñëw, foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii Jigo di jaay sama ticket.
Provocation.
Mu ne ma waa kaa ñu daje villa. Ma ñëw ñu daje villa, mu yëkkati xaalis bari jox ni ma lii nag bokkul ak bis bi.
Ne ko namm naa ko nag.
Téye lii nga def ci say course ak say préparation.
Oumy Ndiaye dama ko gëj pour man nekkul ci réew mi sax.
Mu ngi fi de, mu ngi fi de di gën bu baax.
Yaari Kumba Fall Ndiaye gawlo bi ci gàddaay machine ma batoon Ndiaye.
Ak Ayda Ndaxa Ndiaye.
Ah, magi ay da naxa.
Ah, léegi nag am na seen beneen rakk.
Alaaji Alioune Badara Gueye Ndiaye mooy seen baay.
Ku ñuy wax Ku ñuy wax Khadija Ndiaye.
Mu baay jaaja.
Khadija Ndiaye borom Espagne.
Wool ñooñu Khadija Ndiaye borom Espagne.
Yaayu Aïcha Rasoul.
Ku baax la.
Xale yu baax yooyu.
Dina ñëw.
Borom château bi ca Espagne.
Ak Mam Boy Diawo.
Yii Mam Boy moom dama ko bërgël.
Mam Boy Diao.
Mam Boy dama ko bërgël, dama ko bërgël. Kooku bu ñëwee anniversaire day jeex.
Bul yëg de.
Papa nee naa ko démb bi ñu amee fuñ dem bay ñëw. Ma di ko tooñ.
Bul yëg. Ah, ñëwal.
Ma ne ko papa, mu ne ah, ma ne ko Mam Boy Diao bu ñëwee est-ce que duñu annuler anniversaire bi? Mu ne ma baadoo laa nga noonu à ce point.
Mam Boy na, Mam Boy nit ku baax la.
Ah yee.
Mam Boy Diao.
Waaye Mam Boy lu mu baax baax jabaram a ko gën a baax.
Waaw, madame tam ku baax tam derrière chaque grand homme.
Mama Jaaju kooku gën a baax.
Gën ko baax de, gën ko baax yombul ci réew mi.
Day sax ma ne À côté.
Mam Boy Diao gën ko
Boy Diao.
Barke Seydina Mouhamed, Mam Boy Diao lu mu baax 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 jabar jaa ko gën a baax.
Jabar ji ku baax la. Ku ku baax ku baax rek la yàlla.
Léegi waxtu wi jot, waxtu wi jot Yaa yéex a ñëw de, waaye waxtu wi
Waaw, maa yéex a ñëw, maa ngi jéggalu, di jéggalu sénégalais yëpp, ah, di woo sama mbokk artistes yëpp nag, bàyyi ma kenn, ah, maa ngi woo ñëpp. Surtout association des danseurs mbalax et chorégraphes du Sénégal, nga xam ne Pape Moussa mooy président bi. Maa ngi nuyu ñëpp, ah, di ci teg.
Maa di ngeen hôtesse seen hôtesse yi ngeen mujjee def ci xew yi rafet na.
Non. Non, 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 lii dîner de gala la, bàyyi li ngay def, lii dîner la, dîner la, Alima Ndione, dîner la, toog sol robe bu baax, toog reer.
Penda gisee ma ne ko xanaa léegi hôtesse ngeen di liggéey.
Non, ma nga Italie di def lu ko saf.
Penda gisee.
Penda gisee, yàlla na gudd fan. Nee na ma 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 ma ne mu ne ma ah yow yaa wax invité woo benn artiste.
En tout cas
Ma ne ko waxuma loolu de, bu ma indi man sax nag daf ma fi dul fekk ndax maa nga jëm Italie.
Ndeysaan.
Damay sëy den day sëy, yàlla na ko yàlla defal jàmm, jubale ko ak borom këram. Penda gisee may ko ci njaboot yi am barke. Ci barke Cheikhul Khadim.
En tout cas léegi ñu ngi kontaan ci yow.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Di jox rendez-vous gars yi samedi incha Allah.
Incha Allah.
Di la wax ni naw nañ la trop. Tax ñu naw la. Yàlla bi la yàlla booleeg Papa Djiné. Papa Fakal yaa ngi ko téye.
Moo ma indi, mu ngi ci suuf.
Moom laa lay wax, yaa ngi ko téye. Ko téye, yaa ngi góorgóorlu ci sa biir néegu sëy. Jàmbaare lool. Yal na Yàlla dàqal la seytaane, lafal la ci cat. Barkeel leen, barkeel seen njaboot ci barkeel
Amiin waay.
Et di woo ñëpp.
Cheikh, damay wax, damay
Léegi nag, léegi vendredi matin dañuy wàcce kaamil sama kër.
Incha Allah.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Gunaas.
Wàcce kaamil.
Dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw. Sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu, Petit Dieye, Ibou Sène, Baro.
Cheikh, Dama koy jëw barki dem maam ku may waxal ñu koy jëw.
Bamba, yéen ñëpp.
Ma ne ko xam nga man leen xam en fait dañu yàgg mag, ma ne ko xam nga lu ko tenir ba léegi nii, Ndeye Gueye, ñaanu yaayam.
Tubaar fakka.
Lu mu mës a daw ci àdduna, jox na ko ndem si Yàlla ajatu abi buy. Lu mu mës a daw.
Doo torox de.
Barki démb laa lay jëw di ko wax ak koo xamante ne ma ne ko lu ñaanu yaayam moo ko tenir ba léegi.
Doo torox.
Ba tey Ndeye Gueye di exister.
Loolu de am na.
Ñaanu yaayam la.
Lay am na.
Waaw, lu mu am jox na ko.
Doo ko rëccu de, doo torox de.
Waaw, mais staff bi nag Papa moo ko dirigé, Cheikh Gueye ak ñoom Khadim Gueye ak ñooñu.
Yàlla Yàlla sagal la.
Waaw, ñoom ñoo géré.
Papa moo yor sa sécurité, xam naa.
Non, moo yore xew, papa moo yor organisation bi.
Mais sécurité bi nag.
Sécurité bi, papa, sécurité bi, est-ce que du ma jël ñoom Kodo ak ñoom Noreyni bu Wally Seck?
Nañ ñu xàmmee ne
ak ñoom Macca mbër yi, affaire yooyu.
Enveloppe bi nag moom.
Waaw, parce que bëgguma foofu am benn désordre.
Enveloppe boo kenn laal, man Seex.
Enveloppe bi.
Yàgg Seex, yéen man.
Man ak Alima ñooy Artiste.
Yéen daal am na lu man daal. Yéen taxaw leen sa wet, enveloppe bu ñëw ma jox leen ko, ngeen denc ko suñu paree, parce que Oumou daf ma jox benn appartement yi muy loué journée 100 000.
Oumy Ndiaye.
La ma jox këram.
Oumy Ndiaye mi ngi ci réew mi.
Ma nga ci immeuble.
Nee ko nuyu nañ ko.
Deuxième étage la ma jox immeuble am pour ma toog fa préparer sama anniversaire.
Man nekkatu fi sax. Yaari ko ma fal Ndiaye.
Xol bi day xasan.
Oumy, bul yéeg de.
Dinaa yëg de.
Dama la koo ñaan rek mbay, bul yéeg ci kaw table.
Ak sama xarit ak sama jabar Mati Lam, chéri Iliman Lam.
Mati.
Mati Lam.
Xam nga fan la ma yóbbu?
Mati Ndiaye nit ku baax.
Fan la ma yóbbu pour ma jox ñu jox ma sañse mu biigee collection. Bi nekk
Bis.
Bis
Bis collection.
Waaw kay.
Bu buy riis la ma yónnee Seex ta.
Bis collection bi nekk fi Almadi.
Bis collection.
Déedéet, kii Mati.
Mati jikkoom la.
Bu buyu riis ak xaalis bu bari ne ma ñaw.
Chéri Iliman Lam, bis collection la ma yóbbu. Ah, ñooñu nga xamante ni seeni xeetu robe amul, fa la ma yóbbu.
Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di bëgg ñëpp.
Kii de xew mi da ko mujj gàddu, dégg nga. Ali Mandione.
Man saay man.
Non, yow sama xarit nga, yow moom sama xarit.
Non, non,
Yow même bu du dara sax, yow dinaa jékki-jékki di la dégg, kii du ma ko dégg.
Man dañoo yàgg maag moom.
Waaw, kii day yàgg.
Ca film Ruby. Loolu ak ñoom ay ñoom Lorenzo.
Lorenzo.
Oui, ay ooy oui. Ki toog fii, xam nga lu tax mu toog fii?
Ay ci mi ngi noonu. Hein?
Ki toog fii, xam nga lu tax mu toog fii?
Bakary.
Dafa am benn émission bu ma doon préparé fii, ma arrêté, loolu la ma meree, moo tax mu toog fii pour mu xas.
Allez, merci beaucoup à tout le monde.
Ok, waaw, jërë ngeen jëf.
14h, nes tout. Saliou Khoule dina ñëw wéttali leen ba 17h. Merci beaucoup Cheikh Sarr, Alima Ndione la woon, Ndeye Gueye Soxar Kele le 5 incha Allah ñu ñëw bu soobee Yàlla.